Guney Alaaji Maalik yi ñëw leen, guney Sëriñ Tuubaa yi ñëw leen, xale yi Baay Ñas yi ñëw leen, 95% de musulmans yi dikk leen, dikk leen, ndax lislaamu Sénégal lislaamu bàkku lañ ñu jàngal, waaye du lislaamu jihaad. Tey nag lislaam googu yóbbee nañu foo xam ne puus puub mooy xeex bi. Ñëw leen, ay kilifaa fi ne di ko def, jàngal ko ndaw yi, ay boromi ndombu tànk bëgguñu ko nas dem bañook moom, te loolu duñ ko nangu, duñ ko nangu de. Dañuy defanteeg yéen ba mu saf. Am naa jot, ñëw naa, toogoon naa di nelaw, wàcc leen ma fa may nelaw, fexe ngeen ba ruux ma, ñëwaat naa. Ku sa baay doon góor jigéen, wala nga fonk sëriñ boo xam ne ab góor jigéen nga, wala nga wotel koo xam ne ni góor jigéen lañu fi indil, yow am nga problème. Muy Tuuba, muy Tiwaawan, muy Njaareem, muy Laayeen nga, muy fu mu mëni doon, képp koo xam ne votel ngeen groupe fas bi, bopp fas bi, képp koo xam ne votel nga bopp fas bi, bu la yaboo nga préparé say taalibe, say mbokk, say doom, yéen ñëpp daa ngeen ko dégg ci réseaux sociaux yi, yi nga xam ne seen maam yi tojuñu fen te yéen toju leen fen. Consommé fal force. Kon maison des esclaves Jiji ñëwati na, royaume du Mburok Sow Jiji ñëw na, empire des Cog Jiji ñëwati na, république des Dunguru Jiji ñëw na. Ay waay, 00221, les fils de Lapoto ñëw na, Jiji ñëw leen. Les homosexuels dikk leen, les lesbiennes ñëw leen, les bisexuels ñëw leen. Les bisexuels ñëw leen. Képp ku ñëw rek dugg partagel. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, dikk leen, dikk leen, dikk leen. Maison des esclaves, royaume du Mburok Sow, république des Tchous, porte aller sans retour, 00221, numéro bi ñëpp di muslu di ci daw. Waa ëhlu puus puub, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Ku dugg na nga partagé, ku dugg rek na nga partagé, ku dugg na nga partagé. Da ngeen ma dagg, damay dem rek, damay ñëwaat. Saa bu ngeen ma daggee ula dem ula ñëwaat, damaa dem damaa ñëwaat ba aca. Ñëw leen, ku dugg partagé la, aca aca aca, wala fi jaato partagé leen, partagé leen, partagé, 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 partagé. Ñëw leen. Ay kilifa fi ne di woote ne seen maam yi ñoo ñaan ci réew mi jàmm. Ngóor jigéen gi dugg si fekk fi ay kilifa, ay kilifa suuxat ko mu màgg, ay gone ñëw lànk ne duñ ci lonk, duñ ci lonku, duñ ci mooñu te duñ ko dëkke. Waaye ñu dem vote, xale yépp lànk, kilifa yi bañ, wañ xale yi ne di leen di ngeen dellu ci ngóor jigéen te bëgguñu koo dégg. Loolu du mën a ne. Góor jigéen puus puub, puus puub. Waaye ku ci waxul dañ lay puusal wala ngay puusalaate. Dañ ci war a wax képp kuy jullit, les 95% de musulmans, yéen ñi ko fi voté, les 95% de musulmans, yéen ñi nga xam ne dañ leen demandé ngeen criminaliser ko, ngeen lànk. 95% de musulmans di woote ci seen bésu maam yi, xale yi lànk voté liste blanc, ngeen bañ dee ne da ngeen ñuy yeewaat yóbbu ñu ci ëxlu góor jigéen. Non, duñ ko mën a nangu, du mën a jàll. Gars yi nag da ngeen ma bàyyi, da leen ma bàyyi, da leen ma bàyyi ma pare li lay war a suuli. Allo, allo, allo.
Allo DJ.
Waaw, ñu ngi ziar.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Allo DJ.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Waaw, dama bëgg a wax góor jigéen bi ñu ngi lay seetaan fii, ñu ngi lay seetaan fii en direct nii Sénégal.
Waaw, ayca, ñu ngi lay déglu. Boo mënee dindi sa casque bi ndax mu gën a leer.
Waaw, dama leen a suivre ni en direct rek, ma ne xaaral ma damaa ñëw yem ci yow quoi, ci Facebook bi nii en direct. Maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yi lay seetaan ñëpp, di leen ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm.
Ñu ngi la koy ñaanal.
Di la féliciter tamit, di la féliciter parce que Sénégal, il faut que nit ñi dugal seen loxo ci biir. Beneen bi ci des, affaire mbirum góor jigéen moom, kooku moom du yéen kese yéen a koy xeex. Képp koo xam ne gëm nga Rasulullah alayhi salaatu wa salaam, te Rasulullah di sa wasila, nga xam ne yaa say bokk yëpp yéen ci àndandoo takkul ne ak jullit ngeen, nañu ko xeexandoo partout, nañu ko xeex fépp. Sénégal yi nañ génn la 20 bii di ñëw, incha Allah rabbi, Sénégal yëpp nañ génn ci marche bi ñu def fii Sénégal. Nañ ñëpp dugg. Mbiru góor jigéen affaire individuel, affaire képp kuy musulman nga. Te innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum. Ab jullit, mbirum jullit yi da koy ñor. Xool Yàlla xaraama ba pare bañ ko koy def, ba pare bañ ko koy def, ba pare gedd leen. Ñu képp ku leen di encouragé wala nga di leen jàppale, génn nga ci lislaam tey, génn nga ci lislaam ëllëg. Te parents yi nañ jéey téye seen doom yi. Dëkk bi, àdduna bi naqar na, d'accord, mais waru tax ñu bàyyi leen ñu def lu bon. Lu bon dafa xam Yàlla bañ ko ba pare bañ ko koy def. Kon man maa ngi lay félicité bu baax. Xam naa bu émission bi jeexee danaa la woo, parce que man Sénégal rek moo ma ñor. Mais lu bon loolu moom nga xam ne gone yi yëpp yàqu nañ. DJ, da ngaa toog noonu rek di def émission, mais xale yëpp yàqu nañ. Xale yëpp yàqu nañ. Paa yi di tooñ ñu ne ay portable fekk 200 000 francs, fekk seen doom yi ñu ngi dugg ci mbirum góor jigéen ñi, ñu di leen financé. Xaw ma yaa ngi may dégg bu baax am déet, mais dama ne sa xale yëpp yàqu nañ. Maa ngi lay félicité bu baax a baax. Après dinaa la woo hors antenne, incha Allah bi. Marche bii nga xam ne dañoo war a marche mais ci bu suba si, képp jullit boo xam ne négligé nga ko, jarul ngay dem ci jàkka yi, jarul ngay dem ci jàkka yi. Na ñëpp génn bañ xam ne Sénégal bañ nañ, Sénégal bañ nañ, Sénégal du ñu mës a nangu mbirum góor jigéen. Na ko président Macky Sall yëg ak ñi mu àndal ñëpp. Mbirum góor jigéen dañ koy bañ fii ci Sénégal. Ñoo lànk, ñoo bañ, ñoo lànk, ñoo bañ. Dije, ñoo lànk, ñoo bañ, ñoo lànk, ñoo bañ. Du fi amee tey, du fi amee suba, du fi amee gannaaw suba.
Maa la ko.
Jërëjëf DJ.
Jërëjëf.
Yal na la Yàlla may fan wu gudd ànd ak wér. Te sa noon yëpp, yal na la Yàlla musal ci say noon. Yal na la Yàlla sàmm. Képp ku la bañ, képp ku la bañ, bañ nga l'islam. Parce que li ngay xeex, xeexaloo ko sa bopp de. Li ngay xeex nii, xeexaloo ko sa bopp, l'islam ngay xeexal. Te pourtant am na ñuy dundee l'islam, jël xaalis l'islam bi di ko lekk, mais heure bu l'islam jógee war a xeex, dañuy lànk tëdd fi ñu tëdd boof. Te am na xare bu ñuy wax xare Mu'tada, Abdoulaye ibn Rawaha ak Jaafar ak Zaydin dañoo génn. Jaafar ne Rasulullah, drapeau bu ma jox laal suuf. Saxaaba bi dagg benn loxo bi, mu ne ko Rasulullah, saxaaba, drapeau bu ma jox laal suuf, mu dagg beneen loxo bi. Jaafar jóg ne Rasulullah alayhi salaatu salaam, raay bu ma jox laal suuf, sëgg ngënk ko. Waa ji jox ko gannaaw, dagg ba benn par diri ko, takk ci buum, dem ba ca penc Yonent alayhi salaatu salaam fa nekk, mu sànni ko fa. Alayhi salaatu salaam daa toog ba mu yàgg, mën a fay leen Jaafar ngi noonu nuyoo, picc yi dañ koy romb, mën a fay leen Jaafar ngi noonu nuyoo ndax ak njàmbaaram. Mais yow maa ngi lay gërëm, li ngay def nii, lii ngay def nii, da ngaa remplacer l'islam. Fi foofu Jaafar tegoon bakkanam, moom ngay liggéey, yow da ngay liggéeyal l'islam.
Maa la ko wax.
Yal na la Yàlla musal ci seen noon yi. Képp ku la bañ daal, Yàlla bu mu xam foo féete, Yàlla na gëlëm. Képp ku la contre, Yàlla na gëlëm. Képp ku la contre, Yàlla na gëlëm. Képp ku la contre, Yàlla na gëlëm. Kontaan naa ci yow trop.
Jërëjëf.
Kontaan naa ci yow trop, trop, trop. Sama xol set na guy bu ma la jotee.
Yal na Yàlla kontaan ci yow, jërëjëf.
Yal na la Yàlla musal ci seen noon yi.
Allahumma amin.
Yal na la Yàlla musal ci seen noon yi. Bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tëdd Madina. Kontaan naa ci yow trop. Après naa la woo présenté, wax la man maay kan.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Kontaan naa, kontaan naa trop, vraiment, je suis tellement content aujourd'hui. Tey jii moom daanaka maa ngi nii préparé pour julli timis. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin. Defal ñu ko ñun ñëpp.
Yaa ngi nii en live, maa ngi lay suivre nii en live, yëkkati sa loxo yi. Maa ngi lay seetaan en live, yëkkati sa loxo. Maa ngi lay seetaan nii en live ci Facebook bi. Jërëjëf, kontaan naa trop. Damay wàcc rek yem ci yow, te dama la doon seet fan yëpp ci internet, damay déglu rek tey kii ak maa ngi nii, bu ma pare naa ko partage Sénégal gépp.
Maa la ko wax.
Dinaa ko partage ci àdduna bi yëpp bu soobee Yàlla.
Nee leen monsieur
Waaw, kontaan naa, kontaan naa, jërëjëf.
Jaajëf.
Maa ngi gis loxo yi, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci.
Ñëw naa de, ñëw naa de, monsieur Carotte contre carotte ñëw na. Carotte, Pa Moustapha Gueye, fu mu génn jënd leen ay carotte.
Carotte bu dee kilo 1000, jënd leen ko. Ku ci manqué le wooma fu Pa Moustapha Gueye romb ak imam yi muy àndal, noq leen ay carotte, ay paaw roof carotte lañ. Duñ ko nangu, duñ ko nangu, carotte duñ ko nangu. Ayca, ñu def benn jukki nag, continuer. Duñ ko nangu de. Góor jigéen, maa ngi yéen ba géej gi fer. Góor jigéen yée, di ngeen ko def de, di ngeen ko def de, waaye di ngeen ko dégg de bu soobee Yàlla. Fair play rek, roof leen seen tuun yi bala leen duus, waaye di ngeen dégg ñu leen koy wax de. Comme naxoon ngeen fi suñuy maam, dem doon ay sëriñ di puus puub ci suuf, ànd ak gouvernement bi di puus ay puub. Tey nag nax ngeen suñuy bàyyi, dem nañ, waaye ñi fi ne ay setu mbelelaan lañ, toog ci pooju mbelelaan nag di leen ko ŋànk ci suba ngoon, guddeeg bëccëg. Ngeen di puus puub, ñu leen koy wax, ngeen koy dégg, te ñaari salaamaaleykum du ngeen ko ci mën. Seen taalibe di ko dégg. Puus puub di ngeen ko def. Yàlla ne dinaa leen wàccel xeet goo xam ne ci seen biir la ñuy bokk, génn seen biir, ngeen di puus ay puub, xale yi xam ko te dootuñu leen ko muñal, dinañ leen ko yebbi, ngeen di ko dégg. Waaw, da ngeen di puus puub, assumé leen ko, assumé leen ko. Ñu dem jëli ji benn jukki nag, ubbi ligne bi. Benn jukki, ubbi ligne bi. Da ngeen di puus puub, da ngeen bëgg lu bon, jël leen lu baax a ngi nii, ngeen lànk ne du ngeen ko jël. Ay ca ngeen assumé ko rek.
Bu ñu leen joxoon yéen policiers yi retraités Sénégal, borom ñaari tur yi fii, mën ngeen ko leen fee jëlee wala ngeen xool lu ngeen defal?
Dame, man Cheikh na Cheikh Talibou Keita laa tudd.
Oui.
Du ma génn sama kër mukk def ma 1947 astafirullah, def 1947 salaatu ala nabi. Yàlla rek laa ragal. Muhammad laa bëgg sama xol ak samay ñaari waajur. Mais nan nga gisee jigéen, Yàlla fo te bindu ko ne yéen góor bu ngeen bëggee am lu leen neex, ñu defal leen bànneex, dem leen ci ñoom takk ci yoon ñu leen koy defal, ngay wëlbatiku góor ni yow ngeen bokk la ngeen bokk, nga ni kooku lay tëddal. Mais ma ni nañ wax lu war a am, li xam ne dëgg la. Dégg nga, dama ni dëgg may wax rek. La loi sur le genre, le genre mooy lan? C'est quoi? Mooy góor jigéen, mooy lan? Ma ni dañuy wax ni les lois sont là. Kan nga nu gisagul ñu kii le góor jigéen boo ñu wax Mañang? On a vécu son histoire. À chaque fois qu'on l'interpellait au commissariat central, suñ ko duggee daf ñuy wax carrément: bàyyi leen ma ma dem wala ma woo ñi nga xam ne patron yi tëdd ak man.
Da ngeen ko doon interpellé.
Ba dëggoo wax, ma nga ca grille ba, loolu wax ñu ko, ma nga ca grille ba, bàyyi leen ma ma dem wala ma wax patron yi doon tëdd ak man. À la minute on nous appelle, relaxé la. Donc tey xale yu góor yee ngi ni, góor yee ngi ni di góor jigéen lu wala ñu dugg seen kii, seen lobby yi, tout simplement parce que tey boo nekkee loolu wane ko, soo yeggee ambassade des États-Unis jox la visa nga dem. Mais nañu bàyyi loolu. Le viol a été criminalisé. Le vol de bétail a été criminalisé. Foo ko defee, bu la jàppee, tu as 10 ans ou plus. Mais là ñu jullit lañu. Nous sommes majoritaires au Sénégal, on est plus de 95 % de musulmans. Sëñ Touba fii la tëdd, fii la tëdd, Seydi El Hadj Malick fii la tëdd, Maam Limaamu Laay, Maam Amari Ndaak Seck, ñu bëree nga tëdd fii. Mais kon tey nañ ma ni.
Lu tax ñuy tendeefal criminalisation?
Waaw, moo loolu laa la wax, nañ jox parce que ñooñu ko taxaw jëkk war jàkkaarloo loi boobu. Mais qu'est-ce qui les empêche de dire que on va criminaliser? Kun ci jàpp nga tëdd 10 at. Jëf ju ñaaw la. Donc man je suis pour la criminalisation. On doit faire de sorte que góor jigéen ñu def leen ci kaso bi. Loolu mooy yoon, ñu tëdd fa ay ati ati at, parce que loolu lañu mérité. Ñun jig jullit lañu, bu ñu soxlaa ku ñu tëral, ñun jigéen lañu ci takk ko ci yoon.
Brigadier, ñu wax ci ñetti alkaati yoo xam ne ñoom itam.
Voilà.
Bu ñu leen joxoon yéen.
Lii mooy wax ji. Lii liveur boo xam ne taxawoo di wax ci waxum góor jigéen bii pour le 20 appel bi, Sénégal yépp génn comme nañu génnee ci Coupe d'Afrique bi. Jàpp leen ne Sénégal yépp le 20 laay xam ndax Sénégal dëkku góor jigéen la wala dëkku waa kër Alaaji Malick. Gëm nañ Alaaji Malick wala gëm nañ Baye Niass wala gëm nañ Serigne Touba wala gëm nañ Baye Laay mi ñuy bàkkoo, moo ñuuloon fële ñëw, moo weexoon fële ñëw ñuul fii. Bu ngeen ko gëmee, na ngeen génnee ci Coupe d'Afrique. Baye Laay àndu ci, Serigne Touba àndul ci Coupe d'Afrique, Alaaji Malick àndul ci Coupe d'Afrique, Baye Niass àndul ci Coupe d'Afrique, Seydou Nourou Tall àndul ci Coupe d'Afrique. Waaye yéen sénégalais yi nga xam ne yéenay xëy màggal yi dem bëgg a rey nit ñi, yéenay xëy di gàmmu ji di bëgg a rey nit ñi, suñu njaboot gi di accidenté di dee, du ngeen leen jullee. Waaye yéen li lay war a suli segem ñooñu ànduñu ci Coupe d'Afrique, mën ngeen a génn Coupe d'Afrique yéen ñëpp, mbooloo mi yëpp ngeen génn ànd. Waaye yéen puusum puub mii ci dëkk bi ne xuus, ay kilifa ñu jox leen suñuy voix, yeneen kilifa yi ñu jox leen suñu alaaxira. Waa puusum day mii yéen lu ngeen ci wax? Du ngeen ci génn ngeen wax ci. Yéen liveurs yi du ngeen ci wax puusum day mi, du ngeen ci wax liveurs yi ñi jëppi Macky Sall àllub neen ba puusum day mi ñëw tegu li laay war a suli wayaayooy waa du ngeen ci wax lii.
Di ngeen ci wax de, bu soobee Yàlla di ngeen ci wax de. Puusum day nii di ngeen ci wax de, di ngeen ci wax de. Wala ma tay leen ci gat di leen ko jox suba ngoon guddeeg bëccëg. Tig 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 tig. Gars yi, fuñ toll, fuñ toll, fuñ toll, fuñ toll, fuñ toll, fuñ toll?
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.
Mardi 15 février atum 2022 ji ñu nekk, ci lañ daal di taxawal bureau municipal bu commune bu Touba, ci teewaayu Serigne Bachirou Mbacké Abdou Khadre mi yor kàdduk xalif général des Mourides ak sous-préfet bu Ndam Babacar Mar ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk lu ni mel, teewaayu monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Bi le bureau 17 adjoint au maire daal di nañuy topp ci ginnaaw monsieur le maire Abdou Lahad Ka ngir ànd ak moom ci liggéeyu commune bu Touba. Ginnaaw taxawu boobu le bureau, kii di honorable Matar Diop, nekk membre conseil municipal bu Touba, daal di nay yëkkati ay kàddu di rafetlu taxawaay boobule, di xamle ne moom taalibe rek la, ndigal la fas yéene jëfee.
Waaw, comme niñ koy defee, xam nga conseil municipal Touba, conseil municipal bu spécial. Contexte ni ñu ko tànnee, dañoo tànn kenn ku ne ñu xool kër gu ne andi, buñ paree ñu xool secteur bu ne ñi nga xam ne yaakaar nañ ne suñ ñëwee danañ mën a andi, danañ am lu ñu mën a andi ci commune bi. Ba loolu amee, biñ may tànn tàgguñ kenn, biñ tànnee keneen tàggul kenn. Buñ ñëwee proposé adjoint maire yi, ñun ñëpp dañ koy rafetlu parce que ndigal la boo xam ne ci loolu la ñuy wéyee, te ñun ay taalib lañ, ndigal rek moo ñu fi bàyyi. Comme niñ ko ni ñu tànnee ci conseil municipal bi, buñ tànnee ay adjoint maire andi ko tamit, vraiment dañ ciy tàccu, di leen encouragé, di wax ne yéene bi nga xam ne moom la ñu amoon ci dëkk bi day yokk, waaye dara du ci wàññeeku, ndax liggéeyal sëñ bi rek moo ñu ñor.
Daal dinay wax ci bulletin blanc yi nga xam ne askan bu Touba daal dinañu koy voté ci suurub élection 23 janvier yi ñu génn ci commune bu Touba. Loolu di xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo doon influencé ñenn ci askan wi ngir ñu jëfe lu ni mel, jàpp na ne tey kersa war na cee am.
Ñi nga xam ne te ñoo doon xiirtal xale yi, di xiirtal nit ñi pour ñu voté bulletin blanc, tey am nañ gàcce parce que def nañ ko te teewul conseil municipal bu taxaw taxaw na. Kon boog dëkk bi ku fi nekk da nga war a xam nooy doxee, da nga war a xam noo taxawee, ñu changer mentalité yi.
Voilà, kon Touba jàpp leen ne taalibe ndongoy Sëriñ Touba yi, ndongoy Sëriñ Touba yi boole nañu seen njàmbarte taxaw ca la leen Sëriñ Touba waxoon ne lépp luy xeetu góor jigéen moytu leen ko. Waaye kilifa yi ñoo amut gàcce, ñoo wëlbateku di teg ndongo yi nga xam ne liste balance góor jigéen ñi la ñuy xeex. Ndongo yooyu nee nañ leen ci seen ñàkk bëgg góor jigéen dañoo war a am gàcce. Déedéet, ndongo yi, yéen a nekk ci fulla, nekk ci la Sëñ Touba santaane woon.
Waaye kilifa yi nga xam ne muy bàyyi son yi bu Mbàkke mi nga xam ne baayam Cheikh Sidi moo yore mairie Touba, Abdou Lahad Ka, ñoom nee nañu ñoom ñoo nekk ci fulla ak fayda, ñoom ñi falaat góor jigéen ñi ci diggu bopp Touba, xañ waa Touba yépp jàmm. Gone yi nag lànk nañ, voté nañu liste blanche 70% ci commune boo dem, foo dem gone yi Touba yi bañ nañ, ne leen la leen sëñ Touba waxoon ci ngóor jigéen moom la ñuy bañ. Waaye kilifa ya leen jiite di dundee askan wi ñoo toog newaat leen dañ leen di xojaat yéen ñëpp, delloo leen ci góor jigéen yi ñu jiite leen, que mu neex leen mu naqari leen, te duñ ci demee nag gàcce, gàcce du leen rey, ne kenn du ko wax nag. Yéen a ko def, ngeen ne kenn du ko wax. Son yi bu sa baay def ko fi, jiital Abdou Lahad Ka teg ca kanam, ngeen di tong-tongee taalibe Serigne Touba yi, ngeen ne kenn du ko wax, ñëpp voté liste blanche ngeen bañ. Góor jigéen gaa ngi ci réew mi, acca ngeen ne kenn du ko wax, di ngeen ko dégg de. Man de dinaa leen ko wax, man ak maa leen koy wax, xanaa ngeen bañ ko def. Waa waxee ñu ne dañoo bañ yoonu Serigne Touba, yéen li Serigne Touba bañ ñëpp yéen a ngi ci, seen baay yi ne ci, ngeen ne duñ ko wax. Voté, signé, bind communiqué ne ñun nañu criminaliser ngóor jigéen, wëlbate ko, xale yi taxaw ci loolu, voté liste blanche, ngeen ne leen comme voté ngeen liste blanche, ñun ñoo lànk, ñoo signé woon, ñooy ñëwaat ci ndigalu xaalis bi, ñëw yónni Serigne Bass Abdou Khadre mu ànd ak kan Abdou Lahad Ka, ànd ak kan Cheikh Sidi, maanaam Cheikh Sidi xaw ma Cheikh borom ka nangu woon jabaru Bilal ba, ah ñëw taxaw joxaat leen ngóor jigéen gi, ne leen fal force si ngeen ni mooñu, ba pare taxaw nag di ñu xas naan amu leen gàcce. Yéen kañ yéen a amul gàcce? Yéen ñi 70% liste blanche won leen ne ñun d'accorduñu, ngeen natt gis ne ndongo yi bañ nañ, waaye ndongo yi yéen a bañ, ñun ñoo leen di delluwaat ci ak ngóor jigéen. Ba pare ne kenn du ko wax, te ngeen ne ko mu criminaliser mu bañ. Ah gàcc nga laa ma ndongo yi. Kilifa yee leen toog seen kaw doq yi rek, waaye bañ ngeen lu ngeen bañ, yéen a ngi koy bañ. Ngóor a def ngeen ko, taxaw ngeen ci ngor, taxaw ngeen fi sëñ Touba bëggoon ay taalibeem taxaw fa, waaye ay kilifa ñoo toog seen kaw ndodd yi di leen ko def. Kon wàccoo ngeen, gàcc nga laa maa yéen. Yal na leen Yàlla taxaw. Acca ligne bi pàccaaral, demoon naa léegi ñëwaat naa. Saa bi ma amee lu bees rek ma indi laat ko, ne leen ko tàng tegal leen ko. Acca.
Bu aw xew amee ñu filmer ko ba noppi, fañ leen di fekk ñoom ñoomu nen lay doon. Loolu jaaduwul. Dinaa ci indi nag kenn koo xam ne damay tudd turam jaxran. Danaa wax it lu jiitu tey sama digg ak moom. Am na ngénte lu xewoon Touba, ñu daje fa, dañ faa daje ci ngénte la. Kilifa yi wax ba Cheikh Abdoul Fatah moom Cheikh Mouhamadoul Fadil bëggoon a tàmbali wax, jël kàddu, mu jóg mel ni kuy ragaju du wiccaxu, nga xam ne boo ko gisee wér a wér, borom ñaari tur yooyu lañ koy jàppe, te mi ngi biir Touba. Danaa egsi ci moom. Keroog man mii di wax ak yéen, lii jiit na tey. Keroog maa jóg ci biir mbooloo mi, man ñëpp nga koy dégg, sëñ Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Amine Bara mi ngi fekk. Bari na keroog ñoo xam ne la ma naroon ci moom keroog, ñëpp nit ñaa taxaw ba loola mu.
Kenn du wax, kenn du ko wax. Ay xew-xew yu am ci dëkk bi ngeen ne kenn du ko wax. Day kaa wax ba allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw Jiji, ñi ngi siyaar de.
Ñu ngi delloo siyaar.
Ñu ngi ci ligne bi.
Yaa ngi ci biir. 2 minutes, 2 minutes rek ñu pàccaaral te dem.
Waaw, dëgg la quoi, mais benn affaire moom daf ma jaaxal trop quoi, parce que man li may laaj mooy sëñ Touba bu bindee li muy bind ba pare def ko ci téere teg ni lépp loo xam ne maanaam Yàlla santaane ko, yonante bi santaane la ko, teg leen ko ne lan moo tax ñi nekk actuellement, ñii ci ñii ñuy jiite nii wala ñii ñuy yaakaar ni jël ji wax jooju di ko teg di ko teg foofu. Loolu benn question bu ma jaaxal, xaw ma nag nu mu demee noonu. Yaa ngi dégg, tey jii nii dañoo bëgg a jël wàllum ngóor jigéen bi saxal ko dàkk ci biir Sénégal, parce que léegi jeunes yi ñu ci bëri actuellement nii moom mooy yoon bi nga xam ne moo gën a gaaw pour am xaalis. Boo nee bi boo demee ci ambassade yi, boo nee góor jigéen laa sax, gars yi ñu uddal la visa, may la nga dem ci beneen dëkk. Nga ñëw Sénégal, góor jigéen buñ ci jàpp 24 heures ñu bàyyi nga dem ñibbi. Soo bëggee ko la financé, boo nee góor jigéen ñi jox la xaalis nga dem sa. Mais dëkk bi dañ ko war a réglé waat, teg ko ci ay situation yu jaar yu yoon. Benn affaire na, parce que le 20 bi gars yi nee nañ sàmm askan wi nee na ñoom dañoo bëgg a génn pour def benn manifestation contre góor jigéen yi. Ci même jour bi ñu naan dañuy ngénte benn coupe wa, maanaam na ñëpp, maanaam loolu boo xoolee bu ci biir dafa tey xel tey boo xam ne, parce que le 20 bi bi ñu ko jàppee presque il y a un mois avant élection yi lañ ko jàppoon pour def manifestation bi. Léegi nag ñu xam ne léegi coupe am na, léegi ñu def léegi ñaar Jéem a xaaj population en deux. Léegi nag fii la ñuy xool nag ndax Sénégal population góor jigéen la am wala Sénégal population boo xam ne dafay xeex ndax diine ak yelleefu ak doomu aadama. Loolu daal mooy wax ji. Bu fekkee na loolu daal diine ji moom moo ñu gënal ay coupe wala coupe bi moo ñu gënal ay diine moom, bu à partir d'aujourd'hui kenn ku nekk loolu sa maam bayee moom na ko dem jéem a lijjanti. Loolu la. Beneen bi maa ngi ci rax ci lu jëm ci wàllu Bamba Fall. Xoolal lu toll ne Bamba Fall, tur bi sell, tur bu sell, nga def trahison bi gën a garaaw ci àdduna bi, bi gën a rëy. Parce que boo bu fekkee ne lan moo tax yow avant élection yi demoo transhumé, mais nga bàyyi ba askan yëpp jël seen baat jox la ni la yow la, nga bàyyi ba tëdd, ñëpp di tëdd ay 3 heures du matin, nga dem tëjoo Macky Sall, mu jox la ay débit ay wisi xawma lan sa taat tàng, nga ñëw jaay waa population Médina yëpp. Waa Médina nag ñoom ñoo war a jël seen fulla ak seen fayda, waa def comme waa Thiès, comme que doomaraam bi trahir nañ leen, ñoom ñu jël seen responsabilité téegal ndeyam mu génn ma Médina. Jeex na, ñu ngi jégalu nag. Merci beaucoup Jiji.
Jaajëf. Waaw, ba pare Bamba Fall yemu ci de. Bamba Fall daa def loolu ba pare taxaw saaga ndeyu waa Médina yépp, taxaw ne leen carrément ku bëgg golo na ngay dem yeew sa bàyyi golo. Bamba Fall, yow nga def sa yëfi gor, sa yëfi goreet yi, sa yëfi jaam ba noppi nag taxaw di saaga nit ñi. Xaaral, Bamba Fall, Bamba Fall saaga bu mu saaga Sénégalais yi. Ana Bamba Fall sax? Bamba ana nga? Bamba ana nga? Bamba ana nga? Xoolal Bamba Fall sax, man nekk di jukki ay mbiram. Bamba Fall daf maa ñor ndax gis nga Bamba Fall, dinaa leen tey yéen a ngi ŋànk ak Bamba Fall de. Bamba Fall du dara ci bagage yi. Am na ñeneen ñuy ñëw, ñii ñëw a gën a garaaw. Seetaan leen rek, comme yéen bu nit ñiy wër di wax, yéen ak ñuy jéppi. Ñu ne léegi nañ ne pat bu ñu waxati, nañ leen seetaan ba ñu mbëkk. Kon li waa ji wax léegi dafa am lu ci am solo. Le 20 bi jàpp nañ ko, nee nañ ci le 20 bi, comme coupe bi moo taxoon ngeen génn fàtte lépp, le 20 bi ngeen war a xeex góor jigéen, ci lañ leen di feetal coupe. Kara taxaw fële ne moom tam mu ngay woote PVD, xaw ma PVD la léegi, changé na PVD. Kara nee na léegi xaw ma moom nan la tuddee boppam, xaw ma naka Yewwi Askan Wi. Xaaral, xaaral ma liir ko, xaaral ma liir ko. Comme yéen nag ay doomu làppato ngeen, kenn xamul li ngeen bëgg, kenn xamul lan mooy seen priorité. Nañ toog seetaan leen rek, nañ toog seetaan leen. Nee nañ ñoom si seeni dil lañ nekk. Góor jigéen gi daal moo war a ëpp doole ci réew mi. Macky Sall war ko mën a taxawal te tous les moyens sont bons nag pour mu lijjanti ko. Allo.
Eh, wala boog.
Jaajëf.
Saa ma ne live bi daf ma raw tuuti de, fu may tàmbalee?
Te déet, man daal maa ngi ci ngóor jigéen gi de. Carotte.
Ah, yaa ngi ci ñoom.
Puus carotte bi rek boobu laay bañ.
Mooy puus katu puub yi.
Puus katu puub yi.
Gis nga nag réew mi, gis nga nag réew mi. Ndeye Saly Diop Dieng, Ndeye Saly Diop Dieng. Sénégalais fii tàpp njiyet téegal ndeyam ba mu tàlli. Parce que ndaw soosu jabaru yonentu Yàlla Lóot sax moo gën jabaru Lóot bi nga xam ne moo doon mbaxalal góor jigéen ñi ak yooyu noonu. Ndeye Saly Diop Dieng, agenda góor jigéen bi lu mu fi def ci réew mi rek, femme boobu moo fi indi. Femme boobu mooy daw di wuti ay financement, di daw di jël ay association, di lonkoog ñoom, di dem di demander ay xaalis ñu leen di jox. Femme boobu Ndeye Saly Diop Dieng mooy liggéey lu mel noonu ci réew mi. Femme bu gën a doxaan ndeyam ci réew mi, ku gën a bon ko, ku gën a yées, gisuma ko. Femme boobu dama yaakaar dafa man, dama yaakaar man xanaa du bëgg xaalis wala ak mbon, parce que bëgg xaalis non, du bëgg xaalis kes dugalu ko, parce que femme dafa bon, naturellement dafa bon. Parce que femme boo xoolee da nga xam ne kii Iblis moom moo jur nday Iblis. Femme boobu noonu moo jur Iblis. Parce que nan la mën a nekk ci réew mi, lépp luy wàllu doole góor jigéen rek femme bi mi ngi ci dox, lépp luy même daara yi moom moo doon tëj daara yi, moom moo doon def non. Femme bi dafa contre diine ji ba pare nit ku bon koo xamante ni nii li gën a yées ci àdduna moom lay jël di ko dooleel mu ak góor jigéen. Fii nii wala moom moo doon xale yi nekk ci daara yi di leen daw, boo leen dawee ñëw leen fii di wax wala di songu daara yi guddeeg bëccëg. Femme boobu ñu defoon ci loolu la yam, ndekete moom góor jigéen normal lay liggéeyal moom, no problème, amu ci kersa, rusi kenn, lu ko neex lay def, di dem di demander ay financement, di jël góor jigéen di mumbe ci biir dëkk bi. Góor jigéen yi fi def njombe yi def yëpp, femme boobu moo leen dooleel, Ndeye Saly Diop Dieng. Te femme boobu nag bu fekkee am na ay femme boobu dama yaakaar ne amul doom de kooku, parce que kooku du non mënul am, mënul am njaboot kooku. Parce que nit kooku boo xoolee xol bi da nga xam ni kii naturellement dafa bon, naturellement dafa yées. Xuma xeet bu mel noonu nan la mën nekk ci suñu biir société, ñun ñu toog di ko supporter quoi, mu toog si ba léegi nii.
Ndeye Saly Diop Dieng mooy ennemi numéro un ci réew mi. Moo gën a yées Macky Sall, moo gën a yées Marème Faye Sall, moo gën a yées Sidiki Kaba, moo gën a yées ci li Yàlla sàkk ci réew mi. Ko foofu Sénégalais xam.
Réew mi bari nañu yées.
Lépp lu baax mu ngi koy contre, lépp lu baax ci réew mu ngi koy contre, lépp lu bon ci réew mu ngi koy promouvoir. Toog nit ñi ciblé ko, xam ko, di wax, di ko indexé directement. Téegal ndeyam nag dafa jot. Wasalaam.
Jaajëf. Réew mi, ñi bon ci réew mi bari nañ de, papa. Papa, ñi bon ci réew mi bari nañ, ñi bon ci réew mi bari nañ. PVD ngi nii. Kara mu PVD nee na léegi day va, Kara va lancer la coalition du siècle, njariñu askan wi, ce dimanche 20 février à partir de 15 heures à Mermoz. Kon ñetti xew-xew lañ bëgg a def. Dañu woote pour xeex góor jigéen yi, Kara def contre, jàppale góor jigéen yi. Ba pare Macky Sall pare pour féete coupe bi, jàppale góor jigéen yi. Kon Kara nee na moom dafa rey suñu 18 jeunes, ba pare nag taxaw pour roof ñu nas ñu góor jigéen gi. Comme naka Touba defee, waa Touba yi bañ nañ, ñu ne leen bañ bañ bëgg. Yéen a bañ de, yéen a voté liste blanche, waaye fal force dinañ leen roof ngóor jigéen gi, mu neex leen mu naqari leen. Allo, lu ngeen ci wax?
Saa waay, mënuma génn te waxuma ci kanaara gi. Yow tamit, loolu mënul nekk.
Jëlaat naa la, dugal.
Kanaara gi, Kara.
Karara.
Kara, Macky Sall, même Macky Sall bu muy jël nit ñi di leen toroxal, muy def tournée noonu, jël gars yi di dóor, Kara moo ko jox ay soldaaram ñu nekk ay nervi. Nervi yu bëri ñu wax bëri de, mais nervi yu bëri Kara moo ko jëloon jox ko Macky Sall.
Da ngay xool li réew mi ku yebu dem.
Parce que ay raykatu nit yoo xam ne dañoo yoroon seen centre redressement di dóor nit ñi ak rey ñooñu, ba la yóbbu ci population bi dañuy yaakaar ni centre redressement bi la. Kara nit ku bon la ko xamante ni moom tamit lépp luy ñaawteef ci réew mi ngi ci. Te boo gisee lu tax ñu laal góor jigéen ñi mu tëb nii di naaw nii, soldat yi mu pare ne parce que Fra c'est un grand franc-maçon. Kanaara gi bàyyi franc-maçon yi ci réew moo Ahmed Khalifa Niass, ñoom ñaar ñooy bàyyi, ñooy umpaañ. Xaw ma nag kan moo ci ñoom ñaar ba moo ci jigéen bi. Kara lépp mbir, lépp mbirum franc-maçon, lépp mystique la, léppam ay xërëm la, te ci franc-maçonnerie lay dund, lu ci lay dox. Macky Sall, xoolal gaayam yi doon wër nii di dóore nii, soldaaru Kara yi ñoo ci nekk, ñoo ci ëpp. Gaay yi naan mbëri yeeg yooyu noonu, mais ñi ci ëpp ci ñoom Kara moo ko jël jox leen ko ay contingent ñu yor seen i yet. Ak boo xoolee marche yi fa amoon, marche ba fa amoon noonu, mars, mois de mars, ay taalibe Kara ñi ngi woon ci biir gaay yi, ñu jox leen ay yet ak ay jaasi. Léegi naa mu ne le 20 bii nii day mars, na génn mars. Kara fii fàqu ñu yet moom tamit téegal ndayam moom tamit ba mu saw tànkam. Non, du bàyyi nit ñi quoi, du respecté nit ñi. Moom ak tànkam muy lancaan ndayam yooyu noonu quoi, mu nekk fii naan day kii xërëm nday doomu jàmbur yi ba takk leen ba kenn mënul dem fenn, mu toog di xoole. Ah, nit ku bon ki doomeram. Ok, jaajëf.
Jaajëf. Voilà, xam nga mbiri Kara, il faut mu fàttali Cheikh Béthio jaar na fi, Ablaye Wade di ñëw fi, mu ne wuti leen ay gourdin, wuti leen ay yet. Taalibeem yépp wut ay yet. Ana Ablaye Wade? Bu askan wi soxlaa, wuti leen lu leen neex, waaye mbooloo mooy doole. Gis nga, lépp lu waaye di def ci ak mbon, Yàlla dafa am àpp boo xam ne nii moom mooy ñëwal boppam. Yaxoot yi de bañ sonalee yonante bi, armeem bi tuuti lool. Yonante bi daa ñëw ne leen, Yàlla ne leen taxaw leen Uxóot, bu leen wàcc. Lu pression bi bari bari bari, bu leen wàcc. Lu ñuy bari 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 ñoom, dinaa am ñu jàkkaarloo ak ñoom. Bu leen jaaxle, bu leen tiit. Guerre boobu dañ ko gañe de. Badar ak Uxóot am na ci boo xam ne gaa yi bari nañ lool, waaye li leen doon bàcc xamuñu ko sax, dañ leen wulli ba ñu daw. Bañ demee nag ba naagu ñëw deuxième fois bi, ñu ne la bu ñu wàcc xeer yi, montagne yi, ñu wàcc montagne yi. Kon taalibe yi, taxaw leen rek ci alxaqu dëgg, ngeen xool na Kara taxaw ak ay bandem, na Macky Sall taxaw ak mbër yi, na ñeneen ak ñeneen taxaw ak seeni gendarme ak seeni militaire. Yàlla ci alxaqu lay mujjee fay. Lan la leen di fayee? Sabablu leen, ma may leen. Taxaw leen ngeen dëggal seen bopp ne ngóor jigéen Alaaji Malick bëgg ko, Serigne Touba bëgg ko. Su boobaa Alaaji Malick dina leen jàppale, Serigne Touba dina leen jàppale, Baye Niass dina leen jàppale, Baye Laay dina leen jàppale. Bu leen ko kub bi gënalee wala ay doomi làppato gënal leen ko ba yéen ñëpp ngeen mën a génn ci kub bi taxaw xeex, ñu ne leen ngóor jigéen gii Yewwi Askan kii waa Sàmm jikko yi jóg nañ taxaw le 20. Ngeen ne feete ab coupe moo leen ko gënal wala topp PVD ki nga xam ne rey na 18 personnes. Yéen a ngoog, réew maa ngoog, dëkk baa ngoog, seetaan rek lañ mën, moo dàq ci ndaje, loolu lañ wax. Waaye bu yuuxu yi jub, yéen la rek. Kon acca, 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 dinañ ci wax de, di ngeen def de, waaye dinañ leen siwal ba nga xam ne siwal nañ leen. Kala dinañ leen siwal ba nga xam ne siwal nañ leen. Kooku moom bu yeboo rek na seen xel dal moom, te xam ne dinaa ko fi def te kenn du ko fi waxe moom. Loolu moo fi dul am. Di ngeen puus puub de, waaye dinañ xam ne délégation puus puub bi ñii la, ñii la, kilifa yaa ngi.
Takk ko ci yoon.
Bu ñu leen joxoon yéen policiers yi retraités yi Sénégal, borom ñaari tur yi fii, mën ngeen ko leen fee jëlee wala ngeen xool lu ngeen defal?
Daam, man Cheikh na Cheikh Talibou Keita laa tudd. Du ma génn sama kër mukk def ma 1947 astafirullah, def 1947 salaatu ala nabi. Yàlla rek laa ragal. Muhammad laa bëgg sama xol ak samay ñaari waajur. Mais nan nga gisee jigéen Yàlla fo te bindu ko ne yéen góor bu ngeen bëggee am lu leen neex ñu defal leen bànneex, dem leen ci ñoom takk ci yoon ñu leen koy defal, ngay wëlbatiku góor ni yow ngeen bokk li ngeen bokk nga ni kooku lay tëddal. Mais ma ni nañ wax lu war a am, li xam ne dëgg la. Dégg nga, dama ni dëgg may wax rek. La loi sur le genre, le genre mooy lan? C'est quoi? Mooy góor jigéen, mooy lan? Ma ni dañuy wax ni les lois sont là. Kan nga nu gisagul ñu kii le góor jigéen boo ñu wax Mañang? On a vécu son histoire. À chaque fois qu'on l'interpellait au commissariat central, suñ ko duggee daf ñuy wax carrément: bàyyi leen ma ma dem wala ma woo ñi nga xam ne patron yi tëdd ak man.
Da ngeen ko doon interpellé.
Ba dëggoo wax, ma nga ca grille ba, loolu wax ñu ko, ma nga ca grille ba, bàyyi leen ma ma dem wala ma wax patron yi doon tëdd ak man. À la minute on nous appelle, relaxé la. Donc tey xale yu góor yee ngi ni, góor yee ngi ni di góor jigéen lu wala ñu dugg seen kii, seen lobby yi, tout simplement parce que tey boo nekkee loolu wane ko, soo yeggee ambassade des États-Unis jox la visa nga dem. Mais nañu bàyyi loolu. Le viol a été criminalisé. Le vol de bétail a été criminalisé. Foo ko defee bu la jàppee, tu as 10 ans ou plus. Mais là ñu jullit lañu. Nous sommes majoritaires au Sénégal, on est plus de 95 % de musulmans. Sëñ Touba fii la tëdd, fii la tëdd, Seydi El Hadj Malick fii la tëdd, Maam Limaamu Laay, Maam Amari Ndaak Seck, ñu bëree nga tëdd fii. Mais kon tey nañ ma ni.
Lu tax ñuy tendeefal criminalisation?
Waaw, moo loolu laa la wax, nañ jox parce que ñooñu ko taxaw jëkk boo jàkkaarloo loi boobu. Mais qu'est-ce qui les empêche de dire que on va criminaliser kun ñu jàpp nga tëdd 10 at? Jëf ju ñaaw la. Donc man je suis pour la criminalisation. On doit faire de sorte que góor jigéen ñu def leen ci kaso bi. Loolu mooy yoon, ñu tëdd fa ay ati ati at parce que loolu lañu mérité. Ñun jig jullit lañu, bu ñu soxlaa ku ñu tëral, ñun jigéen lañu ci takk ko ci yoon.
Aca, 95 % de musulmans yi génnoon ci final bi, bu fekkee ne 95 % de musulmans ngeen wax de, 5 % yi kenn déggagu leen ci ngóor jigéen de. Nee nañ leen yéen a moom visa yi, yéen a moom passeport yi. Waay waay, ku bëgg a puus ay day, waay waay, jox leen ko visa mu génn réew mi dem. Fi Sëriñ Tuubaa tëdd ngeen jomb ko faa def, fi Alaaji Maalik tëdd ngeen jomb ko faa def, fi Baay Ñas tëdd ngeen jomb ko faa def. Bu fekkee ne ay nit ngeen, lii yéen liveurs yi da ngeen ci mënta wax, ngeen di wër di wut koo leen xas ak koo leen tam dëmm. Wax leen ci lii. Bu fekkee ne yéen amu leen ci ay xarit wala ngeen am ci ay sëriñ yoo xam ne dañ leen di puusal day, waaye wax leen ci lan ngeen ci làqatu. Ngóor jigéen la de. Ah waa lii jomba ngeen a taxaw ubbi seen ŋaam yi wax ci mbirum góor jigéen te ngeen ko doon juñ nit ñi. Tey nag histoire baa ngi nii ñëw na suñu kaw. Acca, du ngeen ci wax? Liveur yi, borom làmmiñ ñu rëy yi, du ngeen wax ci lii? Puusum puub mi benn ak ñaari nit a ko war a wax. Waay waay, kaay leen nag ñu wax ci puusum karab bi. Du ngeen ci wax? Ay kilifa ne ci réew mi, ñu dénk leen ay voix, ñële ñu dénk leen alaxira, ñu jël seen taat yi di ko daj di ci puus ay day, jël seen raakool yi di ci puus roose puus. Bu daanu jotee nga daanu arrosé ay day kese, puus mu dem ci biir, te day yooyu nga puus du ko teree wàcc. Fa la mën a jaar, mënul jaar feneen. Puube gémmiñ amut, puube nopp amut, puube bët amut, puube puub, puube tuun moo am. Loo dugal arrosé, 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 bu safee puub day dem arrosé puub, day puub. Lii du ngeen waa lii jàmm la. Lii du ngeen ci wax. Lii waa Touba bañ ne liste balance la ñuy def. Ay kilifa toog ne leen ña yor ña bañ a voté loi bi, ñooñ la ñuy tegaat seen kaw ndodd yi. Tiwaawoon def fa zalika, te ñoom la seen maam yi baax kat.
Ci problème am na de. Ba pare ngeen ne duñ ko wax, bañ a ko wax, wax be di ngeen def kañ, waaye dinañ ko wax. Fair play rek, fair télé amul woon li làq woon ci kër yi, léegi day daal di génn nag ne dang ci kaw nag, tegu ci kaw taabal ji, ngeen di puus, ñu leen koy wax. Ku ciy puus boo weetee rek xamal ne billaay gone yi tongal nañ ma. Ngay kilifa, ngay loo mën a doon nag, lekk ci alal, yoratoo baatin, léegi sa baatin yépp ci puusum day la. Di nga ko dégg de, di nga ko def de, waaye di nga ko dégg de. Ngay directeur télé yaa xam, ngay directeur bureau yaa xam, ngay sëriñu tariyàq bu yor ay taalibe, ngay puus day. Bu la ko sa taalibe yi waxul, xam ne ci réseau baa ngi toj, yow la ñuy waxtaane. Te àdduna dina dox nag, seen photo yi dina génn de. Xaaral ba xale yi mën koo consommer. Bu ko xale yi mënee consommer, billaay yuuxu dina jub fuñ ko foogewul. Di da ngeen doon jiiñ rek ay sëtu mbelelaan, ngeen topp leen naan leen góor jigéen yi nekk seen ginnaaw. Acca, ku góor jigéen nekkul ci ginnaawam rek génnal wax. Wax leen ci, man de sonn naa ci, maa ngi ciy wax rek de. Xanaa bu góor jigéen ñi nekkoon sama ginnaaw daañ bàyyi financement yi. Gat ngëj du ngeen wax puusum day, du ngeen ci wax. Le 20 du ngeen génn ngeen woote le 20. Ñi fi ne Macky rek lañ bañ, mu andil ñu fi ngóor jigéen, bëgg a jëlub coupe teg ko suñu kaw doq yi. Yéen tamit doomu làpp tey ngeen ànd ne coupe moo leen gënal ñuy dajj seen kook siisu doom yi. Ah maire, yéen ñi nga xam ne yéen a doon boole mbootaay yi dem di votel ñoo xam ne ñu ngi dajj suñu kook siisu doom yi. Léegi da ngeen di toog ba ñu woote leen alxayri, Samba ak Moodu takk nañ leen ci jàkk ji, ngeen doog toog di wëllay di tëgg seen nopp yi. Loolu ngeen fi bëgg a da xaar, ku ko fi def xam. Bismillah.
Ba ñu woote leen alxayri, Samba ak Moodu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sama sëriñ DJ.
Waaw, ñu ngi ziar.
Yaa ngi toj Sénégal de.
Déet waay.
Waaye mu ngi toj Sénégal de.
Déet, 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 déet. Xaaral ma def nii.
Wallaahi yow Yàlla dina la fay.
Góor jigéen Na ñëpp wax.
Yàlla dina la fay de. Lu bon képp ku koy xeex. Képp koy xeex lu bon.
Caaga ji Caaga ji paa yi lan aca.
xeex lu xaraam. Xeex jukko yu bon. Xeex jukko yu bon, parce que li yëpp jukko yu bon la. Moo tax may wax waajur yi nañ téye seen doom yi. Waajur yi nañ téye seen doom yi. Xam nga ne xale yu jigéen yaa ngi ni macha Allah, puudaru nañ bay bëgg a dee. Maquillage nañu, lu ne def nañ ko. Mais gone yi ak mbon nañ bëgg. Au lieu que ñu takk ci xale yu jigéen ñu bëgg fee jaay ak mbon. Lànk leen. Man maa ngi lay féliciter vraiment, dama lay encourager yow, parce que lii nga ñemee wax ni ñun ñi ñëpp ci war a ànd ci xeex bi ba lu bon jóge ci Sénégal.
Nañ leen siwal rek, nañ leen siwal.
Kon ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Maa ngi lay gërëm bu baax. Parce que man maa ngi lay suivre sa live yëpp, maa ngi koy suivre. Tey jii laa ci ma sa tey la ah.
Ma ne nañ leen siwal rek, nañ leen siwal rek, tojkatu kook siis moom nañ leen siwal rek.
Non, ñii kay déggoo li ma wax, déggoo li ma wax. Incha Allah dañ sensibiliser nit ñëpp ba le 20 bi, dimanche bi di ñëw. Sénégal yëpp danañ génn taxaw place de l'Obélisque. Ba loolu ñu doon woy ñaani bañ na, fii la ñu war a woyee nag na ñaani bañ na. Sénégal ci boppam ñoo bañ. Sénégal ñoo bañ, ñoo lank mbirum góor jigéen du fi amee. Nañ ko dugg seen noppi sur le plan international, tubaab yëpp xam ne Sénégal bañ nañ. Kilifa diine yëpp danañ leen woo, ñu bari danañ nekk ci kanam rang bi pour wane ne ñun ñoom ñëpp a bañandoo. Ñoom ñëpp a bañ. Seen taalibe yi dinañ ñëw, Sénégal yëpp danañ génn wane ne Sénégal bañ na. Parce que jigéen ñaa ngi ni tubaarkàlla, tabax jaseeru nañu, aji nañ, tagal nañu, cappe nañu, le garaabu nañu, musóoru nañu, teg nañu garabaas, ñu lànk ne duñ leen takk. Xanaa bëgg rek bëgg a def mbirum góor ak góor, maar day taali. Ñoom tamit ñu bëgg a def lesbienne entre jigéen ak jigéen, maar day taali. Loolu bu leen fi fekk ñuy dee. Mukk, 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 Sénégal, mukk, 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 mukk.
Bismillah, bismillah.
Du fi amee de.
Du fi amee de.
Du fi amee de, bañ nañ ko mukk, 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 du fi amee.
Wallaay.
Ca mbedd ma, ak ca mbedd ma.
Tuk, tuk, ni ñu dàq.
Bu ma leen fekk ci Sorano, man nag xeeti Sorano yi laa leen di tere, Sorano ak Grand Théâtre ak yooyu yëpp, interdit naa leen ko, interdit naa leen mbedd yi, interdit naa leen bien public yi. Bu fu ma leen fekk fenn, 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 fenn. Maa ngi lay gërëm baax, jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf.
Yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla sàmm. Billahi wallahi taala, yal na la Yàlla sàmm.
Jaajëf. Aca, aca, siwal rek, siwal rek, siwal rek. Aca, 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 ñëw leen, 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 ñëw leen. Du ne ngeen di ngeen toj seen tuuni la Yàlla làq, nëbbu ko ci xottu taat, def ko mu doon turu bu ndaw. Buñ la nee juutul sax, il faut ñaari loxo yi ñëw dimbali ko pour nga mën a gis pax bi. Ngeen fexe ba luqati ko, doomu làppata yu bon yi, 95 % yi jël seen sulli naan ko ci daaj ba pare nag di arrosé puub yoo xam ne du ko teree génn.
Loo arrosé arrosé danaan prax, bu biir bi dawee mu dayu. Ngeen ne moom ngeen jël def ko teraanga ak teraanga bi leen Yàlla bàyyil yépp, ba pare ngeen ne da ngeen koy def te kenn du ko wax. Sabab lii de neex na, lii di ngeen ko def de, waaye di ngeen ko dégg de bu soobee Yàlla. Mais fair play nag, bu ngeen demee ba xool li gën a bon ci monde bi, ngeen jël ko ŋànk ko di ko def, waaye nangu leen ñu wax leen ko nag li lay war a suul yi, yéen a ko choisir. Réew mi yaatu na, yéen a yor passeport diplomate yi, génn leen, dagg leen ay billet, dem leen ngeen xool na ko Yaya Jammeh waxe woon. Bu ngeen bëggee ko puusum day, daggal leen leen ay billet, ngeen génne leen ñu dem ci dëkk puusukaayu day yi, ñu puuse ko fa. Waaye sama dëkk kenn du ko fi defe, ku ko fi ñëw di ko fi def ma doj su lu bon. Yéen ngeen ne fi Alaaji Maalik tëdd fa ngeen di dem di puusante ay day. Yéen ngeen ne fu jàkk am di ngeen fa dem puusante fa ay day. Yéen ngeen ne fu armeel am ñu tëral fa ay néew di ngeen dem puusante fa ay day. Yéen a bon, yéen a bon, yéen a gàddu bon, yéen a dund ci waay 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 waay. Ñii lu ma leen war a wax waay? Oh waay waay, lu ma war a wax waay? Ñii lu ma leen war a wax? Doomu làppato yu bon yi toog ci diine te fu ngeen tourné ubbi ndey seen tiir yi, tekki seen caaya yi, maa xalaat tuun gu yàgg a toog ruux rek, tuun gu yàgg a toog ruux, jéemu leen dara ci àdduna. Ngeen ne lu bon lii da ngeen koy def te kenn du leen ko wax. Ngóor jigéen puusum ndey kenn du leen ko wax, ku ko wax ngeen mer. Te ngeen xool lu bon teraanga bi ne ci àdduna yépp, or, diamant, zircon, lépp ngeen wàcc ko dem di dajji seen tuun yi, ne duñ leen ko wax. Ku leen ko wax ngeen mer. Ah, jël ay carotte di ko roof seen tuun yi. Waa lii jàmm la? Allo.
Salaamaaleykum Jiji.
Nuyoo amut. Allo. Guerre lañ ne, nuyoo amut le 20.
Ñu ngi ziar.
Le 20 looy woote?
Waaw, le 20.
Voilà.
Woote mooy sénégalais yi na ñëpp génn le 20. Waajal dem. Làmb ji nag gis naa nag ñu bëgg ko yàq di ci rokkos ay làmb. Mbër yi moom xam nga la moom a jaaxal, mënoo ne mbër nga, ñoom ñuy toog foofu di woyoo si ku dem ci làmb ji sa sëriñ ngay wootoo, xam nga ñu tëggal la bisum dox ñaxtu góor jigéen, nga nar a ñëw si làmb ji te doo wax si affaire góor jigéen yi. Loolu moom amul njëriñ pour man quoi. Maanaam ñoom gëmuñu seen bopp, gëmuñu seeni sëriñ yi doon xeex góor jigéen. Ku ci ne mbër yi ci nekk yëpp la fin da nga fàtte ni ci combat bi daa am combat. Allo.
Yow la ñuy déglu, yow la ñuy déglu.
Waaw, ma ni le 20 dafa am combat. Gars yi nag lu mu leen di ñaan, ñoo xam bu leen neexee ñu dem seen combat, mais lu mu leen di ñaan mooy nañu njëkkee fële dem ànd sàmm jikko yi, toog fa ba 14 heures 15 heures ñu jaar noonu. Ku bëgg a dem seetaani sa làmb nga dem seetaani sa làmb, wala ba 17 heures nga dem seetaani sa làmb. Mais bu ñu bay dem làmb, képp ku dem làmb nag te demoo ànd sàmm jikko bi moom carotte nga, pousse puub nga. Loolu moom xaaral ma ñëw posté ko léegi te bind ko.
Yow kay man sama yow bul yàkkamti, wuyu ma, wuyu ma.
Ku dem seetaani
Le 20.
Waaw.
Bu soobee Yàlla dina ma fekk may dund, sama lupp bii laa yor teg ko biir Sénégal, yaatal ko nag. Kilifa diine bu ma gisul ca diggu géew ba, jàpp naa ne góor jigéen nga. Mbër bu ma gisul ca digg géew ba, jàpp naa ne góor jigéen nga. Sénégalais bu ma gisul ca géewu waa ànd sàmm jikko yi, jàpp naa ne réew mi damay natt rek. Bu groupe Kara ga ëppee nit, ah final ba ëpp nit, lamb ji ëpp nit, ñu jàpp ne réew mi dëkku góor jigéen la, nañ ci pare. Te ñu dem diigali ko géej.
Kon kay Le 20 dañuy teel a dugg.
Nañ dem diigal
Le 20 dañuy teel a dugg. Voilà, dañuy teel a dugg nag di xool.
Carotte bi.
Le 20 moom dañ ko war a teel a yëngal, teel a dugg, def ko nag toute la journée. Wala ku dugg may sa morom dugg, man sax boo mayee ma dugg ci live bi def live. Le 20 moom dañ ko war a teel a pare kon le 20.
Le 20 du ma dugal kenn.
Teg ko nag 4 heures de temps wala 6 heures de temps, pare ko nag. Jël heure bi di def en live nag direct, di wane waale écran bi waa ànd sàmm jikko. Da ngay jëlaale beneen live bi nga wane ko foofu direct bi, ñu leen di direct ñoom. Ku ñëw ñu ne waaw, ku ñëwul nag ñu woola, boo ñëwul nag ñu xam ne carotte nga.
Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf.
Léegi nag moom le 20 moom dinaa def live le 20, mais du ma dugal kenn. Sama lupp bii laa yor teg ko diggu Sénégal di xool. Xalif général bu ma gisul ma relever sa tur. Porte parole bu ma gisul ma relever sa tur. Mbër bu ma gisul ma relever sa tur. Def nag ni ma calculer 95% de musulmans yi, noonu laay calculer le 20. Bu demee ba mu leer ma ne réew mii réewum góor jigéen la, ma ne leen sama wàll nañ ko dem diigali géej, parce que réew mi kenn du ko jaay kenn. Ah, Sénégal moom boo ko doon jaay nit sax dafa war a daw bu dee goro, parce que ay jaam lañ, ay doomu làppato lañ. Nañ dem rek diigal ko géej, jën yi mën a ñëwaat, étranger yi ñëw jëriñu. Mais réew mi moom segem ku ba leen gënal nañ leen dem rek, segem ku ba leen gënal nañ leen dem, du ku ba leen gënal ngóor jigéen ngeen ne du ngeen ci kaas. Mbokk, ñu ngi lay jaar.
Allo, waaw, fa nekk nii?
Maa ngi ci live de.
Ah non, xaaral ma coupé la ko.
Coupé.
Pare woo woon.
Coupel, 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 coupel. Góor jigéen gi laay xeex de. Voilà, góor jigéen gi laay xeex de, góor jigéen gi laay xeex de. Le 20 moom, bu ma kenn woo, damay toog def sama longueur. Ku bañ ñu tudd sa tulu kilifa, fexeel nga diri ko. Bu mënta dox, bu dee gumba la, takkal ko ay verre, jox ko aw yet, téye ca yet wa, jiital ko. Boo bañee ko ko tudd. Xeex bi ku ci génnut, li ma leen waxoon rek, seen grand mbubb yi, bu ngeen dof dofloo ba bal bii nga xam ne Macky Sall zongale na ko, muy nouvel ordre mondial, sànni leen puusum puub mi, ngeen d'accord dof doflu ba bal bi romb leen ci seen poxotaan yi, seen grand mbubb yi téyewu ko, wala mu romb ci seen caay yi, seen caay yi téyewul bal bi, wala mu romb ci seen koppati yi, mbaxane yi, tak jongale leen bal bi ak bopp, reprise ko fu mu jógee, mu delloowaat ko fa. Am ngeen problème bii ngeen di am, sëriñ ak leneen a ci yéen di da ngeen ne yéen a yor diine. Pétrole seen yoon nekku ci, gaz seen yoon nekku ci, zircon seen yoon nekku ci. Fukki xale ak ñeent ñu rey leen ci réew mi, 1000 personnes dee ci biir géej gi. Bass Abdou Khadre taxaw ne xale yi lakk nañ safara. Tey ma gis leen ngeen am accident, ngeen yëkkati 3 millions joxe ci 9 personnes yu dee. 3 millions divisé par 9 personnes yu dee, ñaata? Calculer leen. Lu tax le chiffre impair? Ngeen ne lan? Ña dee noonu, borom bés bi dina leen taxawu àjjana. Kon xale ya doon dem géej, ñooñu amuñu bés bu leen taxawu àjjana, kenn du leen taxaw. Kan mooy borom àjjana? Ah, seen maam yi. Ndax ngeen seen bopp. Buntu àllaaxira du contreplaqué de. Buntu àllaaxira du contreplaqué de. Foofu dogal amu fa de. Dogal amu, dogalu nit amu fa de. Foofu Yàlla fa nekk ak ay malayka. Tey nag giri palais bale nga xam ne dañ ko defar ay weñ ba mu ne ñodd, teg ay garde corps, kenn du ko jege. Ngeen defe ne àllaaxira Yàlla bale ay paa yu màgget ñooy fanaawu, seen sikkim yi sax ñu xëy ñu namp seen ween yi, ñu gént lu neex, tourné naan dañoo demoon visiter ji àjjana. Ak dëgg, visiter ngeen kay, visiter ngeen kay, yéen ñu nampal leen ba ngeen daanu, naan da ngeen demoon visiter ji àjjana. Jigéen ñee caga rek, buñ ñëwee takk seeni per, yëngal leen, téye leen. Xam nga dañoo caga léegi. Façon cuuraay bu ne la ñuy indi, façon diw bu ne indi, teg leen, namp leen, motoñe leen, toromol leen, jox leen cuus yi, ngeen namp ci fanaawu nelaw. Comme nag lu neex tàmm leen ko, bu ngeen yeewoo ne àjjana ngeen demoon visiter ji. Waay waay, lii ka mës a gis? Paa yi wér nañ. Ñii naan man damaa gént sëñ Babacar andil ma bool bu yàpp, yàpp sans soo. Da ngay xool lii, da ngay xool lii. Boo ko waxee ñu ne la xale yi dañoo réew, ci ay mag yu toog di duul suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Boo ko waxee ñu duulal la, te ay mag yu duul nga décortiquer seen ñu duul, ñu ne la xale yi dañoo ñàkk yar. Waa ka mën a dem gént ji ñu jox la yàpp, tegal la ko ci sa diggu. Waay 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 waay, lii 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 lii, waa lii fu ma ko mën a waxee? Lii fan laa ko mën a waxe? Kenn du leen ko wax. Góor jigéen gi ne xus seen kaw nii, seen njaboot gi ñu nar leen ko jox. Paa yi ñu ne ñoom seen lislaam gajafal yaram la, salaatul fatiha, xasaayit, ñële di def jawratul kamal fële, ñii ña nga toog fële di laay laay jëmale fu kenn xamul. Lislaam gi loolu taxawulu ko. Génn leen ngeen jixaat. Bu dul dara xeexalu leen lislaam dara. Xañ ngeen ñu pétrole, xañ ñu gaz, xañ ñu zircon. Xale yi dee ci réew mi comme ay picc. Frontières yi fees del ak ay nit. Kenn mënu leen a andiwaat ci réew mi. Ñii dee nañ, ñii ñu ngi xool nan la ñuy def ba dugg. Subaak ngoon, guddeeg bëccëg, daw guddi daw bëccëg. Buñ paree ngeen raket leen. Waay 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 waay, xeexal leen ñu ngóor jigéen gi nag. Li laay war a suul yi. Bu dee bëgg ngeen Bamba tuuti, bu dee bëgg ngeen Alaaji Malik tuuti, bu dee bëgg ngeen Baay Ñas tuuti, bu dee bëgg ngeen Baay Laay tuuti, waay waay, delloo leen buuñaa nag. Waaye addiye booy jël taxawoo ci sécurité, addiye booy jël taxawoo ci hôpital yu baax, addiye booy jëw munoo fexe ba sa kurus gi xam fu teenu pétrole ne, sa baatin gi nga yor munoo fexe ba jot licence de pêche. Buñ demee ci géej gi ñàkk nañ licence de pêche, buñ ñëwee ci suuf si koom-koom yaa ngay dem. Waaye yéen seen baatin fu mu ne? Fan la ne? Mën ngeen a gént daal dem àllaaxira, visité ji ñiy yore caabi bi, ñiy visité ba pare ñëwaat toog ci poussière bi ak teraanga yi ne àllaaxira yépp. Visité ngeen ba pare de, ñëwaat dellu si waat di noyyi poussière beek ak xappar xappari ci biir taalibe ka fen ak a dajale teraanga yi fa nekkañ. Ku dem visité ji doo ñëwaat. Waay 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 waay, lii dafa doy nattu. Lii dafa doy. Lii buñ la tegalee coupe sa waroo fecc, war ngaa xool sa paawu fenkat yi ne ci réew mi 60 ba tey ñuy fen, mënuñoo am njëriñu dara. Du hôpital bu baax, du carte vitale, du passeport bu baax. Ñun daal xëy dëkk buñ dem ñu jëpp ñu dëkk buñ dem 221 foo woote sax ñu ne wuu day ñaan.
Day ñaan de, suñu kaw la jëm de. Li ñu jot a yor as tuut, li ñu coxé la ñuy versé, coxé versé, coxé versé, coxé versé. Boo paree la ngay versé yëpp, au lieu ñu delloo la si as tuut, ñu ne déedéet, kenn du la delloo. Xam nga lu ñu lay def? Dañu bëgg a xool seen taat yi fa mu làqatu, ñu dajj ko di ci roof ay sul. La ilaha illallah. Waa lii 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 lii, yow ñu tegal la luy jaaxaan, soxla woo def dara, boo tayalee sax doo def dara, nga ne déedéet, lu dëpp daal laa bëgg, loo xam ne même buñ nee tur bi anamu sax dama koy jeqi ak samay loxo, teg ci coono nag balaa dugg problème. Waaye yéen bonu leen, bonu leen. Saram xoone yi sénégalais rek, saram xoone yi nit, yéen a yées, yéen a bokk bon, te kenn du leen ko wax nag. Ay góor yu ne léng, xottu góor, tuunu góor ni mu dëgëre, nga dem téye ko ak naq góor nu mu dëgëre, nga boole leen di ci pàcc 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 pàcc. Waay waay, yéen a bëgg lu bon cim wal xas siditi góor, tuunu góor wow gi mu wow ak ni ko Yàlla fabriqué, tegal la taat yu nooy net, nga ne duma dem pappi pappi ci taat yi, naa dem pappi pappi ci sidit yële wow koŋ. Billaahi yéen a bon, billaahi wala yéen a bon, yéen a yées, yéen a torox. Waaye ab sëriñ bu koy def yaa bon. Waay waay, ab taalibe sëriñ bu koy def yaa bon. Ay waay, taalibe bu bëgg sëriñ bu koy def yaa bon. Waay waay, ministre bu koy def, billaahi yaa bon. Waay waay, doomi ministre boobu yaa sa baaya bon, député boobu sa baaya bon. Waaye bi président bu bañ a criminaliser lii yaa bon, yaa bokk bon. Lii kenn du ko wax te Yàlla sib ko ba pare. Ah waay waay, man téemaa dóor sama bopp yéen rek te fàtte waay ba dem benn yoon. Waaye man téemaa mbëkk lii te dem benn yoon. Waaye lii jàmm la, kenn du leen ko wax. Wér na puusum day bi moom, bu soobee Yàlla di ngeen ko def de, du jóg ci di du ngeen jóg ci di ko dégg de, di ngeen ko dégg de. Te photo yaa ngi ñëw nag, da ngeen di jaay bon rek ak mën a luqati tuun fu mu ne, mën a luqati lu bon moom dégg mbon rek, mën a luqati lu bon dégg mbon rek, leneen du fi am. Kenn du leen suturaal, yuuxul leen ko ba ñëpp di ko dégg. Bon bokk bon, nër ba ci bon, di nelaw ci bon, di yend ci bon, di dox ci bon, yées ci mbon, cim wal xas mbon mbon suba gon bu di bon bëccëg. Yéen a yées, yéen a yées. Yéen 95% de musulmans, workat yu bon yi, jaam yu bon yi, traitarkatu, jaaykatu esclave yi, porte aller sans retour, maison des esclaves, wëri leen, jàpp leen seeni morom, ngeen dem jàpp ji ay nit ñëw jaarale maison des esclaves, dem acca jaay wor wor, ànd ak mbooloo mi, ñu jox la lépp, ñëpp fonk la, nga xëy bëccëgu ndar kàmm ne leen dang wor ñëpp ba pare nag yor say bët xippeet, jàkk ji noddu nga dem jiitu ca kanam taxaw ci workat bu bon bi. Boo leen limee kenn xamul lu ñu toll ci biir réew mi. Wor rek, wor rek, wor rek, ak xapar xapari toog di duul di wër di tagi dil ba xëy suba ñu jagat jagale yóbbu sa armeel ya, ñu ne ku baax nga. Ci seen kaw ar bàmmeel yi la ñuy taxaw di ci day di ci saw. Bu laajee ñu jëmbatal leen kaani, ñu jëmbatal leen kaani. Ku fi def mbon dañ la koy wax. Góor jigéen du fi am, ñoo ko wax. Paa bu fi doon góor jigéen, Mansour Mbaye ak keneen ak keneen taxaw ci buntu Alaaji Malick di yuuxu taxulaa rëcc. Gone yi danañ jeqi, danañ la wax. Histoire yi fi daan réer dootu fi amati. Histoire day kaa liir be la mu laaj day kaa def. Directeur télé yi bari na, kenn dañu forcé, kenn dañu sanctionné. Mu ngi nii rek, bloqué rek dem ñëwaat, bloqué dem ñëwaat. Le 20 ñu ngi leen di xaar. Du yéen a génn feete, feete ngeen ba pare. Su ngeen paree saaga ndey ngeen di def, ñu bloqué seen ndey ba pare, tuddal leen seen tur yi, wax leen ne ay góor jigéen ngeen, parce que da ngeen génn pour coupe, ñu ne leen ñu criminaliser leen góor jigéen, ngeen bañ, ngeen ne yéen d'accord ngeen pour dëkk ak góor jigéen, d'accord ngeen perte seen pétrole, d'accord ngeen perte seen gaz, d'accord ngeen ñu xañ leen lépp. Ba pare nag ngeen feete coupe d'Afrique. Bu ngeen feetee ba pare, léegi góor jigéen gaa ngi fi. Bu ngeen feetee ba pare, suñu hôpital yi baaxul. Su ngeen feetee ba pare, dépense gi matut. Su ngeen feesee ba pare, yokk nañ ceeb, yokk diwlin, yokk or. Moustapha Gueye nee na ba Macky faloo ba tey Sénégal gongo o. Waaye Moustapha Gueye yaa ñàkk jom te bon te yées te forox tuun. Yéen a bon, kenn du leen ko wax. Xee kenn du leen ko wax. Bala ngeen di mer, xaaral ma fëxas seen ndey sax. Voilà, mer leen, kuy mer yaa xam, meral, kuy mer meral yaa xam. Buusum puub la de. Bamba Fallo, xaaral ma jëli xaritu Bamba Fall, wax na ci bay bëgg a dee. C'est toujours sama doomu ndey, gonek Medina gi, Ñàkkante lay def ba tëdd ci dër bi, kenn du ko yegg. Day kaas ba tëdd ci dër bi, day kaas ba tëdd ci dër bi. Aca aca, sant buur jëlal, sant buur jëlal. Bamba Fall taxaw na saaga waa Medina yépp, ne kenn bàyyi kenn du ko yeew golo. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, mbokk gaa yaa ngi ci biir, ñu ngi lay déglu.
Waaw, fils, nu mu demee?
Waaw, mais maa ngi ziar, maa ngi ziar.
Mon ami, gëj nañ déggante, yàgg na.
Yàgg na trop trop. Tey nag ñu tombe xew boo xam ne Bamba Fall nga xam ne daawoo ko may dara, lu ne nga wax ci moom, kenn daawu la déglu. Tey ak alors l'histoire jox na la raison, loo ci wax?
Ah, jéegi. May nuyu sa auditeurs yi ak auditrices yi d'abord.
Ñu ngi lay ziar.
Xam nga yow, xam nga ñu xamul ñoo xamul, parce que xëy na mën naa ne mën nañoo bokk lu bari, wala mën naa ne mën nañoo bañ a bokk gis-gis, mais dañoo màggandoo man ak yow, fowandoo xale. Te loolu dafa am.
Lu leer.
Xam nga, xam naa ñu bari xamuñu.
Dëgg la.
Mais dafa am li gën a am solo mooy man dama dugg ci réseaux sociaux yi dafa yàgg, du tey. Foog naa ku ma ci xamul tamit dégg nga ma, loolu laa jàpp.
Te muy dëgg.
Ma doon alerter nag, di woote ci ne dañu nekk ak koo xamante ni benn bi njëkk bi mooy boppam mooy li ko ñor, bi ci topp mooy gëmul kenn. Bu ñu naan politicien dafa am, mais politicien dafa am. Bu ñuy wax jaam warkat dafa am. Dama yee askan, di leen wax, di leen wan, di leen teg ci yoon ba collectif juddu. May jëli samay information depuis les États-Unis laa nekk, di am ay information yoo xam ne ñoom ñi ca biir mairie ba sax ñu ci bëri amuñu. Te foog naa yéen ñii doon seetaan gis ngeen lépp ci kaw durant, avant les campagnes et après et durant les campagnes. Mais loolu yëpp li ci am solo rek mooy tey jii jàpp naa ni sénégalais yi war nañoo yeewu. Sénégalais war nañoo yeewu. Médinois yi nag surtout, fa ma dëkk muy suma gox foofu nga xam ne man je suis porteur de voix, je suis quelqu'un boo xam ne jàpp naa ni encore une fois de plus dama bokk ci ñi nga xam ne dañoo war a jëmale kanam fa ñu bokk, fa ñu dëkk, muy suñu cosaan, parce que suñuy maam ñooñu ko legg, bàyyil ñu fi jàmm, bàyyil ñu fi salaam, bàyyil ñu fi xéwal, bàyyil ñu fi njub, bàyyil ñu fi gëm Yàlla. Ñu seq ko ak ki nga xam ne tey jii benn, non seulement c'est un traître, foog naa yéen gis ngeen ko, duma leen ko waxaat, waaye beneen bi ci gën a garaaw mooy njàng mi mu jël di ko fowe. Beneen bi ci gën a garaaw mooy askan bi nga xamante ni dañoo war a ñëw fekk ci waa Médina, mu jël leen xañ leen loolu, maanaam li jëm ci douche publique, maanaam li jëm ci jàkk yi ñuy jullee mu toj, maanaam li jëm ci éducation, jëm ci école bi, mu jël école Médine, xam nga école Médine bu baax.
Bu baax a
fa ma jàngee, mu jël ko raser ko, def ko lu ko neex. École Médine ngi noonu, def ko fourrière la ko def. Tey jii waa Médina ñi nga xamante ni ñoo ko voteel tey jii, ñooñu la war. Warul sëtu buur, warul ñi àndoon ak sëtu buur, mais moom ñooñu la war, parce que ñooñu dañoo amoon yaakaar ci moom, yaakaar boo xamante ni xëy na dañu jàppoon ne moom la ak moom, wala moom la ak fa ñu yaakaar ak Bougane ou bien qui que ce soit. Man nag du ma prononcé wu ci côté boobu dara. Li ma am ci lu may wax mooy jaam la. Ñi ma doon fustigé ñëpp gis nañu ne tey jii Yàlla jox na ma dëgg. Tey jii ñu ci bëri gis nañu ne dëgg laa doon wax, dëgg laa doon dox. Xëy na nag dañ doon néewal doole surtout buur. Ma doonoon un seul one man show di gérer suma yëf, ànduma ak ñu bëri, mais dama doon xeex loo xamante ni c'est noble. Ma bàyyi la nag nga développé, ma bàyyi la yow, xëy na li nga ciy gis ci jamono yi ñu toll man gisuma ko, mais li ma am ci lu ma ciy wax rek mooy Sénégal ñoo war a yeewu. Sénégal ñoo war a xam kan moo gën ci ñoom ak ku gënul ci ñoom. Sénégal ñun ñoo war a xam ñan ñoo ñuy nax. Ñun ñoo war a yee suñuy bopp parce qu'on est 70% d'illettrés au pays. Les 70% nag ñooñu noonu dafa am une majorité boo xamante ni daf leen naan rax pour récupérer seen ay xel, di leen fowe, di leen nax, di leen wax lu dul dëgg. Dañ leen di liyaar, waxuñu leen, wanuñu leen. Tey jii loolu ngeen gis Bamba Fall def ko ci Médina, fen ñëpp, wër ñëpp, nax ñëpp, njuuj njaaj, njuuj njaaj coalition yi mu jaar yëpp, récupérer fa lam fa soxla woon. Les résultats sont là.
Ba pare dama am lu ma ci metti, dama am lu ma metti ci mbiri Bamba Fall.
Waaw.
Tey dama dégg mu utiliser moo ba Macky Sall utiliser woon, muy duma ko def, duma ko def, bamtu ko ñetti yoon. Ba pare nag wëlbateku saaga waa Medina yépp, taxaw ne ku ci bëgg a golo da nga yeew sa baay golo.
Jiji, yow yàgg nga suivre samay vidéo.
Man kay Bamba Fall dama ko xam bu baax sax. Bamba Fall dama yàgg xam ne doomaram la, waaye dama xam ne.
Alors tey jii saaga yooyu dama taxaw di wax ne dafay saaga askanam. Ñu dem ba un moment donné mu instauré violence. Am na sunu benn jigéen bu ñuy wax Fatou Wade, ci affaire élection yi lañ ko balafré. Femme bi bokk ak Bamba Fall, koo xam ne Bamba Fall lay àndal, ku ñuy wax Fatou Sène, moo dem ba seen kër ci affaire postente rek, ba si seen kër lañ sete femme bi, xotti kanam gi yëpp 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 ak ay lañ set. Si tu veux, je vais t'envoyer les, attends sax ma yónnee la ko right now, nga xool ko. Boo ko mënee yónnee sa gars yi ñu xool ko, li mu def doomu jàmbur ci lan, ci affaire lan, affaire Bamba Fall, affaire Cheikh Ba. Mu yàq doomu jàmbur, gaañ askan kanamu jàmbur, ndax lan? Un traître. Tey jii traître bi fii la mujjee ak ñoom. Lii la leen fayee. Ñoom ñi ko doon xeexal tey jii ñëpp naan moo fi gën, sëtu buur doo nit, sëtu buur baaxuloo, baaxoo guddi, baaxoo bëccëg. Tey jii ñooñu ñoo dem ànd ak Bamba Fall. Tey jii bay mujj tey di jooy, ña ngay jooy, ña ngay jooy, parce que fa mu leen yóbbu la, daf leen diriger ci, daf leen dugal ci jëf lu ñaaw, violence verbale, violence physique. Yow laay yónnee photo yi nii. Ah, jëlal benn bi ma la yónnee gum noonu. Ah, jëlal benn ngi noonu. Maa ngi lay yónnee ni mu def femme bi. Lii yëpp violence bu Bamba Fall instauré biir Médina la, sa quartier la jigi. Waaw. Léegi nag, ah, à vous les activistes ñi nga xamante ni ñooy taxaw tey di xeex pour les intérêts du Sénégal, dañoo war a xeex pour waa ji abal ñëpp. Dañoo war a xeex parce que kii du nit. La fi sëtu buur doon wax démb moo juddu tey, moo nekk tey. Jiiñ nañ ma dëmm, saaga nañu ma ndey, xas nañu ma, waxal nañu ma lu amul. Tey nag buur Yàlla nag moom sàkkul jaamam pour di ko toroxal. Maa ngi lay bàyyi nga eggali. Yónnee naa la quelques photos ci li mu def. Ma bàyyi la nga won nit ñi. Yónnee naa la ko ci sa messenger, nga won nit ñi ñu xool li nga xamante ni Astu Seenu Bamba Fall moomu, le violent maire ministre, soi-disant ministre, loolu la jëf ci biir Médina. Kooku la ñu jël falaat ko, kooku la Macky Sall jël tey teg ko un ministre conseiller. Loolu sax dadul wax ministre conseiller du tous. Donc loolu lu jara wax la, lu jara lu ñuy mettitlu la. C'est un traître, il a trahi des milliers de Sénégalais, pas les Médinois seuls, des Sénégalais. Waaw.
Jaajëf.
Merci, maa ngi dem, maa ngi duggaat ci live bi seetaan.
Jaajëf.
Parce que sama xol neexul. Du lu bari laa mën a instant yi nii, yaa ma gën a comprendre ak ni may waxee ak yii mu fi def. Donc vraiment bëggoon naa ko, man dama ko bëggoon a préparer wu nga xam ne je vais vous donner, dama lay jox ay documents, dama lay jox ay preuves à l'appui, dama lay jox des confidentiels, nga teg ko, étudier ko, def sa vidéo, ñëpp gis xam kan mooy Bamba Fall. Loolu lu ma bëggoon la.
Jaajëf, dinañ ko programmer waat.
Incha Allah, mon frère.
Dinañ ko suba am na, dinañ ko programmer waat.
Ngay ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp. Kaddu yi
Mën na jaar yoon, mën na bañ a jaar yoon, waaye ñu comprendre rek que ni man je suis un citoyen sénégalais qui défend que les intérêts yi nga xam ne ñun ñoo ko moom, ñoo ko bokk ñun ñëpp, ñun nous sénégalais.
Jaajëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaajëf. Voilà, kooku mooy sëtu buur, kenn du ko présenté kenn. Gis ngeen liggéeyu Bamba Fall. Boo demee Touba, gis nga ki fi taxawoon di xeex Ibrahima Khalil Lo ba taxaw di woote guerre, tey moom lañ def ministre, moom lañ def tamit conseil, xaw ma conseiller naka ca biir mairie Touba. Kon nga xam ne dëkk bi ay bandi la ñu jël teg leen ci kaw, ay bandi xeex rek moo mën a jàkkaarloog ñii, parce que dinañ ñu rey benn par benn ba ñu jeex tag, wala ñu ne muut bàyyi leen ñu xool li ñu namm si ñun def ko ci ñun, bëgg a dajj suñuy tuunu doom def ko, xañ ñu suñu pétrole def ko, xañ ñu suñu gaz def ko, kilo ñebbe ñu jaayee ñu ko 4200 ñu def ko. Suñ paree nag loolu yëpp, buñ leen ko nangulee ba pare, lan la ñuy def? Nee leen muut ngeen noppi, ñu fexe taxawal seen jàkk yi, andi Samba Fall ak Modou Fall. Alxayri Samba takk na Modou, alxayri Samba takk na Modou alxay. Xanaa loolu Pa Mansour Mbaye moo nar a doon géwél bi nar a tadd tudd loolu. Alxayri Samba takk na Modou, alxayri Demba takk na Moussa. Loolu ngeen nar a def, duñ fa yàgg ak yéen, tegal seen xoon rek. Allo, allo.
Didi.
Oui, ñu ngi Yee.
Didi. Bul fàtte ni maa lay nuyu, bul fàtte ni élection locale yi ñu nekkoon, dañ ne woon képp ku votel liste APR bi, votel nga liste góor jigéen ñi.
Waaw.
Jeunes yi nga xam ne dañoo dëkk Touba nag, ñoom bi ñu demee tey, bi ñu xoolee tey maire bi fa nekk muy Abdou Lahad Ka, 3% moo ko fal, 3%. Maanaam bulletin yu weex yi ëpp na doole trop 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 bulletin ànd pour réew mi muy waa APR. Léegi nag jeunes yi defoon loolu, teg nañ kaar di wax au niveau de Touba, képp ku war a dem ci manifestation bi, wooteel ci 77 03 94 60 64 4, nga joxe sa tur, ñu wax la fu bus yi di déparé, ngeen ànd si dem Dakar ci li nga xam mooy manifestation bi ànd sàmm ji koy def.
Répété waatal.
Ñoom nee nañ.
Répété waatal numéro bi, répété ko.
Ma ne numéro bi nga xam ne yéen ñi dëkk Touba te jëloon liste bu weex bi voté ci, wane ni d'accord leen ci ngeen ci mairie bi ni muy doxee, te ngeen bëgg a dem ci ànd sàmm jikko yi biir Dakar, bokk ci manifestation bi, jël leen 77 03 94 64 4, ngeen woote ci wax seen tur. Bu ko defee dinañ xam ñaata personne ñoo woote ak ñaata bis la ñuy toog ñu ñoo mën a départ jour boobu pour mën a dem Dakar rallier ci li nga xam ne mooy ànd sàmm jikko yi. Ndaxte bu leen fàtte ni ñi jotoon a woote, ñi nga xam ni amoon nañ lu leen naqari ci maire bi, nee nañ dinañ wàcc sur le terrain wax ni ànd sàmm jikko yi lañ nekkal, te li ñuy def ci maire Touba bi d'accorduñ ci. Beneen bi ci topp mooy que ni waa ji Bamba la tudd, sant Fall, Serigne Bamba Seera Fall, moom Bamba Fall fàqe na Medina dem ànd ci Macky Sall mi nga xam ni karootam la yor, bàyyi fi Marème Faye Sall, bàyyi fi ñëpp, séq koog yaa xam mbay ñuy puus puub. Dama ne li ñu doon bañ ci assemblée bi, ànd li parti bi nga xam ne mooy APR, ànd puub réew mi, ànd puub réew mi, APR ànd puub réew mi. Bamba Fall dem na fekki leen, moom Bamba Fall, moom borom tur wi, dem na fekki leen, jël carotte fas yéene ko rofanteeg Macky Sall. Il faut que nit ñi bàyyi ci loolu. Numéro bi, yéen ñi koy laajaat, Black Peace, numéro bi 77 la, 03 94 64 4. Yéen ñi dëkk Touba te war a dem ci manifestation bi, woote leen ci numéro bi, bis yi ñoo leen di yóbbu aller retour. Mais nag def leen ko au moins 3 jours avant wala 2 jours avant, ñu xam ne nombre de bis bi war a départ temps la, temps la.
Jo.
Mais daal lu ngeen mënta xam mooy que ni élection législative fii ñu jëm.
Jo. Jo.
Ma ne Guigui.
Waaw, bëggoon naa boo génnee waa numéro bi, am na ku ko épinglé, mi ngi nii, ñëw na.
Voilà, ma ne élection législative yi ñu jëm nii, Macky Sall récupération politique bi muy def Bamba Fall mooy lan? Mooy que ni moom bu demee ba xam ne mënul bokk 2024, te incha Allah du bokk, mu am ci assemblée bi loo xam ne képp ku fi toog du ñu mën a xoolaat contrat pétrolier bi, du ñu mën a xoolaat contrat gaz bi, duñ ko mën a def, parce que moom majorité lay wër assemblée, te bu amee majorité ci assemblée bi day daw. Léegi nag nañ ko bañ a may. Lu leer laa leen wax, na jeunes yi dem jëli seen carte, jëli leen seen carte électeur bi, sabili laay war a suuli.
Maire yi, bu ngeen xoolee tey, Yewwi Askan Wi moo ci ëpp te yéen a leen faloon. Ñi nga xam ne seen i frère ak seen i sœur mënuñu woon a voter, il est temps maintenant ñu rejoindre maire yi. Maire yi wax leen nan la ñuy def ba dem ci préfet, sous préfet yi, xool nan la ñuy def ba bindu, xool nan la ñuy def ba rectifier fi ñuy voter. Bu ñu changé lieu de vote aussi ñu def ko. Bamba Fall, borom turu sell bi, dem na fekki Macky Sall ci puusum carotte mi, ndax APR ànd pour réew mi, ñoom ñoo fi nekk tey bëgg a dëgëral góor jigéen, te Bamba Fall dem na pour dëgërali góor jigéen. Élection législative bii nag ñu jëm, yéen waa Médina, bu dee du ngeen ay góor jigéen, Bamba Fall bëgg na leen yóbbu ci liste góor jigéen yi. Waa Thiès bu ñu leen gën a gore, Parcelles bu ñu leen gën a gore, ndax Thiès bi ñu leen di wooyee nitu Thiès, wane nañ seen bopp ci élection locale yi. Médina, yéen nag, bu dee da ngeen bëgg a ànd ci puusum carotte bi Bamba Fall nar puusanteeg Macky Sall, ñoom ñaar ñu koy risante. Yéen waa Médina, Bamba Fall nee na jàpp na leen, samp na leen te jaay na leen Macky Sall pour ngeen roofalantey carotte. Bu dee nag loolu du dëgg, élection législative yi ñu war bii di ñëw, sanctionné leen Bamba Fall, wan ko ni yow bu ñu la jëndee jënduñu waa Médina. Te nag waa Tiwaawan, ay jeunes Touba mënuñoo taxawal kaar, yéen taxawal leen dara. Mbaye Sy Mansour, an sa kaar? Waa Yoff ga ca Laayeen ga, ana seeni kaar? Lan moo tax ngeen mën a utiliser jeunes yi ci appel Seydina Limaamu bi, mën a utiliser jeunes yi ci gàmmu yeeg màggal yi, seen bisu maam yi, te mënoo leen mobiliser tey ngeen ne jeunes yi teg nañ fi ay kaar, dem leen ngeen rallier ji Dakar? Kon yéen bépp dëkk bu ko ci deful, jàpp leen dëkk boobu ci puuskatu karoor yi lañ bokk, ci ñuy dooleel góor jigéen lañ bokk. Ndax li jeunes yi nekk Tivaouane def, li pardon, li jeunes yi Touba def, sanctionné Abdou Lahad Ka, c'est la première fois ci histoire du Sénégal tey ñu élire maire boo xam ne amul 30 voix yu mat. C'est illégal. Jeunes yi wane nañ foofu seen bopp. Te seen deuxième combat ñu ngi ko teg ci kaar yi ne bokkuñu ci puusum puub bi. Li yoon nag mooy ñu escorté leen, seen porte parole boobu di Boy Bass ànd ak ñoom jiitu. Bu ñëwee dañ ne sëñ bi mënta ñëw, sëñ bi na joxe ndigal ne xale yi génn leen, dem leen ci puusum carotte bi, dem leen ngeen ne àndu leen ci. Mbaye Sy Mansour lu muy xaar pour teg ay kaar?
Man kay bii laa
Waaja ca Yoof lu muy xaar pour teg ay kaar?
Bii laa yor di leen xaar, bii da laa leen di longore ñoom ñëpp, ku ci ñëwul rek góor jigéen nga.
Bu dee mënuñoo dem, lu tax mënuñoo teg ay kaar ni ko jeunes yi nekk Touba defee?
Laa leen di xaar.
Jeunes yi nekk Touba bokk ànd sàmm jikko yi teg ay kaar ne ku war a dem ci manifestation bi ñëwal. Te tey lan moo tax tey góor jigéen yi di sëy ci jàkka yi ak jumaa yi? Lan moo tax tey góor jigéen yi di sëy ci jàkka yi ak jumaa yi? Il faut que nit ñi bàyyiwaat ci xel, parce que tey bu ñuy sëy ci jàkka yi ak jumaa yi, c'est symbolique, c'est symbolique. Mënoon nañoo dem sëy ci mbaa ñu dem di sëy ci marché yi, mais dañuy sëy ci seen jàkka yi, seen jumaa yi nga xam ne bu ñu toogee di ko laajal ay addiya ci télé bi, ay milliards lay doon, ñu tabax ko ba mu mel ni palais. Te tey ku ci feebar, jàkka ji mënu la faj, jumaa ji mënu laa faj. Loolu mooy loolu la góor jigéen yi xam. Moo tax tey ñu ne xale yi dem leen ngeen sëy ci jàkka yi ak jumaa yi ak armeel yi, wan leen ni liñ jàpp dëgërul. Comme nag li ngeen jàpp ñoom dëgërul ba ñoom ñuy sëy seen i jàkka ak seen i armeel, yéen dem leen ngeen sëy seen i église, ngeen xool lu leen fay fekk. Bu maa ngi jégalu sax ndax waa église bi bokkuñu ci, mais dem leen si ñoom seen i gëm-gëm, waa nouvel ordre mondial, ngeen ne da ngeen fay sëy, ngeen xool ba xam lu leen ciy fekk, wala ngeen def taatu neen rek ci mbedd mi. Moo leen di wanal ni ñoom jàpp nañ ni xam nañ ni Sénégal lu waay am ñu ne dañuy laajal jumaa ji masata, lu waay am ay milliards lañ def si jàkka yeeg jumaa yi. Te ñoom xam nañu tey xiif gi am Sénégal, jàkka yeeg jumaa yi du ko faj. Feebar faju mënoo ko defee ci jàkka yeeg jumaa yi. Ñu xar sa bopp, mënuñoo tari alxuraan ba mu tëjuwaat, mënuñoo def dara ba mu tëjuwaat. Comme ñun xam nañu suñuy gëm-gëm ci ay jàkka ak ay jumaa la nekk, moo tax ñu ne nañ sëy ci jàkka yeeg jumaa yi, wala leen li ngeen gëm du dara. Mbaye Sy Mansour, yéen Mbaye Sy Mansour, waaja ca Yoof ka ca taal taal ja, ñoom ñëpp buñ tegul ay kaar ci ruuf ci ñoom ñooy encouragé jeunes yi pour ñu dem ci puusum carotte gi. Wasalaam.
Jaajëf. Voilà, léegi nag ñu def suñu dernière vidéo doog a dem. Am na ku ma ne xaw ma.
Ñooñu dugal nañ fa seen xaaj.
Moussa Bokk si.
Demander la criminalisation.
Tëj naa, dernière vidéo laay joxe. Moussa Diakhaté, waa man famille Diakhaté, man dama foogoon ne ñoom du ñu bokk ci puusum kii. Dama ci gis benn Omar Diakhaté. Moussa, lijjantil ma loolu, Omar Diakhaté boobu loo leen bokk. Moussa, ana nga? Ana Moussa Diakhaté Paris, ana nga? 18e, ana nga? Moussa, ana nga? Kaay lijjantil ma kii puuskatu day bii.
Sunu réew kenn du ko taal. On a prévu des marches yoo xamante ni dinañ ko def, parce que ñoom nee nañu dañuy marche le 20 pour demander la criminalisation de l'homosexualité, parce que bëgguñu dégg li président doon waxtaan ak kenn ci journalistes yi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew. Bi mu toogee mu ne leen au nom de quoi ñu bëgguñu dépénaliser homosexualité? Dañu am.
Bëggoon nañ nag xam pénalisation bi nga xam ne Yàlla teg na ko, Macky Sall teg na ko góor jigéen ñi. 6 mois la Wala 3 mois, wala temps ci xaalis, wala temps ci kaso. Dépénaliser ngeen wax de. Pénaliser bi nga xam ne Macky Sall pénaliser woon na ko góor jigéen ñi, lan la? Da ngeen leen pénaliser woon ci somme d'argent wala ci quelques weer wala ci, xam nga góor jigéen yi ñoom dañu yaakaar ne ñoom ñoo gën a yeew nit ñi. Yéen ñu leen di wax criminalisation de l'homosexualité, ngeen ñuy wax pénaliser ak dépénaliser. Te ab góor jigéen la de, xool ko.
Suñu culture.
Xool ko kanam gi, boo xoolee ni mu Kanamam gu dëgg ndeyam gi, xool ko.
Am suñu code de famille. Am suñuy réalité. Waaw, mais nga ni wax jooju doyu la. Donc kon à la fin lan la ñuy wut ñoom? Lan la ñuy wut? Ñuy bàyyi toujours question bi ak sénégalais yi, mais daal li ñu bëgg mooy.
Li ñuy wut mooy bu fekkee ne ay góor jigéen ngeen, ngeen wax ne yéen ay góor jigéen ngeen te ñun réew mi bëgguñu dunde góor jigéen. Li ñuy wut mooy néeg yi ngeen di làqatu ñu jox leen suñuy daraja ba pare ngeen di dajji seen tuun yi ci biir néeg yi ba ko lawal ci école yi. Loolu la ñu ne nañ fexe mu dagg. Loolu la ñuy wut. Omar Jaxate, loolu la ñuy wut. Li ñuy wut mooy Omar Jaxate, góor gu ne léng gu mel ni yow, nga xeesal ba weex tal, Yàlla jox la ab kooy, jox la bun, ne la fii loo lekk te baaxut dee ko jaarale ci turu ba la nga xam ne ci sa xar-xar xottu taat yi laa ko làq. Bala nga koy gis da ngay ŋay nga lànk kaare ne sa kooy bii du la ko jëriñoo lu dul dem di ci ruux ay puub. Sa tuun gi doo ko jëriñoo lu dul li la Yàlla wax dee ci wàccee ay day. Léegi da ngay dem ñu la koy roofal ay puus. Omar Diallo, Omar Jaxate, loolu lañ la wax. Ñun loolu la ñuy bañ, li ñuy chercher loolu la. Loolu la Karim di chercher, loolu la kilifa yu baax yi di chercher. Yéen nag doomu làpp
Nañ jox cër diine islam.
Diine islam, yow
Nañ jox cër sëriñu daara yi, nañ jox cër ndongo daara yi, parce que tamit tel que.
Gis nga ni muy rakiste, gis nga ni ñuy rakiste seen affaire yi. Ñii ñoo dàq rakiste ñii, dégg nga de. Nañ jox cër l'islam. L'islam ne la góor jigéen moyu ko, criminaliser góor jigéen, l'islam a ko njëkk a criminaliser. Yow Omar Jaxate, yow nga ñàkk jom, ñàkk jom gu toll ni xeesal sa kanam ba mu weex, toog. Gis nga toog sax mënuloo ko ndax tuun guy senn yaa nga wengalu. Durant sa vidéo bi yëpp da nga wengalu. Lan moo tax Omar Diallo mënoo toog jub ni man? Sa tuun gi dañ cee daaj benn carotte wala lan? Doomu xaraam ji may wax nga ne da ngay.
Abdou Guèye Kurum Xàq ak Mame Matar Guèye ak Ousmane Sonko ak toute cette bande, li ñuy wër depuis 2017 jusqu'à nos jours mooy taal dëkk bi. Nañ ko wax, mooy taal.
Li ñuy wër mooy doomu xaraam yu mel ni yéen góor jigéen ñi, ñu feeñal seen ndey dëgg seen ndey, bu ñu mënee taal seen ndey ñu taal leen, waaye du taal dëkk bi de. Yéen li ngeen bëgg a yàq dëkk bi, loolu la ñuy wër. Ñooñu nga tudd noonu, seeni dàll sax moo gën sa bàyyi yow Omar Jaxate. Ñooñu ngay wax noonu, ñooñu nga lim noonu, commencé ko ci Abdou Karim Gueye xurum xaj sa ka sama xuloo waale moom laa lay wax. Lu mu mënti mel moo la gën yow, dàllam moo gën sa baay yow, parce que yow sa baay daa nekk ci l'islam la judd, ci 95% de musulmans. L'islam am lu mu la tere, nga yor micro bu rouge taxaw ci di wax ba pare xeesal sa kanam gi ba ne dang, toog wengal sa tuun gi, xaw ma karoota ci ne, xaw ma lu ci ne. Loolu la ñuy wër. Kon ñi nga wax duñ sa morom, duñ sa morom baay.
Dëkk bi et dëkk bi ki ko nar a taal day tàkk ba jeex, mais du tàkk, parce que ce que imam
Waaw, dëkk bi ñi fi nekk di ruux ndey carotte ci seen tuun yi ñoo nar a takk ba jeex takk, parce que Yàllaay taal seen ndey. Ñun bala ngeen di lakk lakkaale ñu, dinañ leen ŋànk ba ngeen yaakaar ne ëppatu leen ñu làmmiñ te dàqu leen ñoo wax. Lu ngeen wax rek dinañ ko décortiquer. Dëmm yu
A réussi au Mali, dañ ko doon publicité, di ko féliciter ni le Mali a libéré son peuple. Tout récemment, ce qui s'est passé à la Guinée-Bissau, ñu ne moo war a am Sénégal. Lu bon lu am ci benn dëkk bu nekk rek, ñu ne dafa war a am Sénégal. Mais lan lu baax la ñu yéene Sénégal?
Li baax li ñu yéene Sénégal mooy yéen góor jigéen yi, doomu xaraam yi, seen tuun yi ngeen fatt ndeyam ak betteex. Ñun loolu lañu wax. Seen tuun yi, Omar Jaxate, yow sa tuun gi nga fatt ndeyam ak bàkk ak betteex. Xam nga betteex yi ñuy nappe, nga dem ruyal ko, daaj ko ndey sa tuun gi, yow ak ñi nga àndal di daj ay tuun. Mali la fa am lu baax la, Guinée la fa am lu baax la. Lu baax ngeen ne kenn du ko roy ji indi ci biir dëkk bi. Yéen daal doomu làppato yi, doomu xaraam yi, góor jigéen yi lënkanteeg franc-maçon yi, lënkanteeg tubaab yi, pare taxaw jaay askanu Sénégal. Loolu lañu wax, duñ ko fi nangu. Ngay dem di tudd ji ay imam Alioune Badara Ndaw. Yaa ñàkk jom, xeesal sa kanam ba weex, ñeme woo toog jub xoj ndax tuun gu ñu yàgg dajji. Doomu xaraam yi, góor jigéen yu bon yi. Kon wasalaam, loolu laa leen di indil. Homosexuel boo gis rek nee nañ dañuy xas gor ñi. Homosexuel yi nee nañ dañoo rëy làmmiñ de.
Waaye yéen la rek Sénégal.
Lan lu baax.
Yéen bàyyi ñuy wax, déglu leen rek.
Est-ce que c'est des patriotes? Est-ce que c'est des républicains? Est-ce qu'ils aiment tant ce pays? En tout cas, Imam Ndao, Mame Matar Gueye, Abdou Karim Gueye Kurum Xaq, Ousmane Sonko, Aboubacar Mboup, essayez au moins qu'une seule fois ngeen respecter les Sénégalais, respecter la religion musulmane.
Waaw, léegi yéen, ay waay, ay waay, kaa leen dimbali ma ci lii waay, kaa leen dimbali ma ci lii. Waaw, respecter les Sénégalais mooy lan? Daaj ñu góor jigéen, ñun ñëpp ñu ne pat, ngeen di kattante suñu biir, ay góor ak góor ñu ne pat. Loolu mooy respecter les Sénégalais? Ba ngay dem di tudd ji al imam Alioune Badara Ndao. Omar Jaxate, yaa dëgg sa ndey, yaay doomaram, yaay imbécile, yaa bon, yaa xeesal ba weex, toog wengal sa tuun di xas gor ñi, yaa ñàkk jom. Xamoon nga ne sa bés dina ñëw, dinaa ñëw ci yow. Yow yaa ñàkk jom. May wax nga naan respecter les Sénégalais. Yéen a manque de respect sénégalais. Yéen ñi dem transporter ji ak ngóor jigéen, ñëw di ko daajante ci biir réew mi ba pare, xale yi jigéen ñi léegi ñoom léegi ay cokk greffage la ñuy defar, cokk greffage di ko teg, di ko taxante seen. Yéen a bon cim ay, yéen a torox. Omar Dial, Omar Jaxate, yaa bon. Moussa, lii kay dimbali ma ci lii. Moussa Jaxate gii nañ ko jekk, parce que Jaxate xamee ma ko woon nii. Joxute kenn du ko teg ci bool ba nit ñi lekk ko, ñu traduire ko def ko Jaxate. Waaw, Jaxate, Omar Jaxate bii lan la ci biir Jaxate Jaxate gi? Kaay leen dimbali ma ci lii. Omar Jaxate bii lan la ci? Dafa ñëw jaxase wala lan? Jaxate la wala jaxase? Omar Jaxase, Omar Jaxate mii mu ana Moussa, xaaral ma jëli ko, xaaral ma jëli ko, xaaral ma jëli ko. Moussa dama koy jëli.
Et arrêtez de faire.
Ci arrêté de yow la ñuy arrêté dëgg sa ndey, nga naan arrêté de faire nangam. Damay saagati tey moom, damay saaga. Góor jigéen la de. Moussa laay dem jëli ji, Moussa laay dem jëli ji. Moussa, ana Moussa Jaxate? Antal naa daw nag kat tey dama koy affronter. Anam, voilà, tey moom rek laay dugal nag tëj. Moussa jëlal, Moussa Jaxate jëlal, parce que Omar Jaxase laa fi gis, xaw ma Jaxate, xaw ma Jaxuta. Moussa jëlal. Moussa, lii xeexum góor jigéen la de, jëlal. Nelaw amatul de. Moussa, lii xeexum góor jigéen la de, amoo lay de. Kon léegi Jaxate la, du jaxase. Jaara Jakkite, ah non, kooku Jakkite la, Jakkite. Ah Moussa, allo.
Ji.
Yaa am sens.
Ji.
Yaa am sens.
Allo. Waa ji, nu mu demee?
Waaye maa ngi ci live, dama am lu ma jaaxal moo tax ma jëli la.
Waaw.
Waaw, dama gis benn Omar Jaxate. Boo xam ne góor jigéen la, taxaw di xeexal góor jigéen ñi. Waaw, Omar Jaxate la.
Subhanallah.
Wala Omar Jaxase. Wala Omar Jaxuta wala Jaxate. Yéen a bokk famille.
Ah, doy na waar.
Ah, égal.
Kooku te sori na.
Hectare fi am.
Sori na Moussa Jaxate moom, ñun moom yooyu moom bokkuñu si.
Ah bon? Waa kooku nañ jéem a fexe liñ bët xool ci ban famille la bokk. Kii nañ ko lijjanti, ah, parce que man nee naa ko Jaxate Jaxate yi moom ay jigéen.
Waaw, na ma si génnee boobu.
Te déet, yéen a ko ci seppi keñ sànni ko fële. Ana Kajatu?
Doy na waar. Waaw, moom mi ngi këram, mi ngi këram moom.
Ah, lii dinañ ko lijjanti, ah, Jakate Jakate bii dinañ ko lijjanti de.
Waaw.
Waaw, lii fexe.
Xaaral ma ñëw xool, xaaral ma ñëw xool live bi.
Waaw, dama newoon dama lay lijjanti nga jéem a jeq seen famille ba Omar Jaxate bii ngeen fexe xool ndax jaxase la sant wala Jaxate wala Jaxuta. Mais Jaxate moom mënuma ko d'accord.
Ko non, kooku moom xam naa Jaxute lay nekk. Kooku moom kooku bokk ñoom moom lenn.
Waaw, kon wasalaam, kon nag waral loolu, waral loolu.
Jaajëf ci, jaajëf, ma ñëw xeer live, jaajëf.
Voilà, kon gars yi maa ngi wàccoo ak yéen foofu ci Omar Jaxase, Jaxase, Omar Jaxase. Gaa ji ne na santul Jaxate, Jaxase la sant. Omar Jaxase, Omar Jaxase mi ngi nii.
Publicité pour les homosexuels.
Xamee leen.
On a tout compris. Vous faites une publicité indirectement vis-à-vis de LGBT. Et parce que tout simplement vous avez bouffé l'argent des homosexuels. Parce que
Gis nga de, ñoom ñooy lekk ndey xaalis bi, ñoom ñooy dajji seen tuun yi ba pare wut ñu ko takkal.
Ñooy lekk xaalis bi, ñooy dajj seen tuun yi, ñooy wut kuñ ko taxal. Jër jigéen làmmiñ bu rëy rek. Dégg nga li waaj a wax? Nee na bañ ko tëjee fële biir prison, day taxaw ne bu ngeen ma tijjiwul ma wax kilifa yi ma mës a tëddal yépp. Waaw, nii da ngay xool lii. Lii fan lañ ko mën a waxe? Kon gars yi, wasalaam. Sénégal a ngi nii, fii lañ toll de, fii lañ toll ci l'homosexualité. Ay kilifa ñooy toog dajji seen tuun ba pare toog toog bu jub sax mënuñu ko. Xool ko na mu wengaloo, xoola wengalu bi. Gars yi, xool leen wengalu bi. Omar Jaxase, Omar Jaxase, gis ngeen wengalu bi?
Méga meeting yu Ousmane Sonko doon def avant les élections présidentielles yépp, Oxfam moo ko daan couvrir. Fu Oxfam dugal xaalisam, ñooñu dugal nañ fa seen xaalis. En tout cas, sunu réew kenn du ko taal.
Xoolal, xoolal, diiraa wax ji yëpp ñemewul toog jub. Tuun ngaa ngay wuññi wuññi. Kii leer na ma dafa couche toile. Omar Jaxase mi dafa couche toile. Gis ngeen ni mu toogee.
Omar Jaxate bu ñu dégg.
Nee na méga meeting yi kii doon def yow, Oxfam ko doon finance. Wuy sama ndey ooy. Gis nga nag, góor jigéen li ko gën a ña, xam nga góor jigéen dafa mel ni jigéen, dafa mel ni caga ci baar rek. Caga ci baar nga xam ne jombuta taxaw ne la katt nga ma fay ma. Même boo ko kattul sax, mu dugg sa oto di ko yóbbaale, mu taxaw tàcc la: yaa ma katt, di nga ma fay. Mi ngi nii, góor yaa ngi nii. Nee naa leen bu góor yi nag moo gën a garaaw. Góor yi ñoo gën a bon. Caga bu góor moo gën a yées loo gis. Caga clandestin bu góor, ku xas ba sa tuun, sa coccyx toj, yaa gën a bon làmmiñ, yaa gën a ñaaw làmmiñ. Xaste rek la ñuy mën. Xaste boobu nag moo tax kenn du leen tudd. Ku leen tudd rek ñu yóbbu la kër yaama di tax. Kon nag da ngeen di bàyyi ñun, yéen ñi ñam, yéen ñi ñam wala yéen ñi ñu ñamal wala yéen ñi fekke fa ñuy ñame, mënu leen xeex xeex bi. Ñi ko ñamut, fekke wuñ ko, may leen ñu rek ak ñoom. Xaste duñu rey ñun. Ñun ñamuñu, fekke wuñ fa ñuy ñame. Suñuy coccyx kenn laalu ko. Ku ko nar a laal ñu dëgg sa ndey, parce que Yàllaa ko njëkk a jéppi, moom lañ bañ. Góor jigéen moom lapp seen ndey ba ngeen en arrière rek. Amul en arrière, amul yërmande, amul yërëm. Kilifa ak leneen a ci yem. Dëgg seen ndey rek mu saf sap. Di leen ko wax ngeen koy dégg, mu wexkat ci yéen. Dinañ leen ko wax, doomu xaraam yi, alxas imbécile yi. Le 20 lañ leen di xaar. Billaahi, ku fi sa kilifa génnul le 20 bii ngay am. Réseau bi rek maa ngi yéen, ngeen di mer rek, ma leen bloqué seen ndey. Kenn kilifa yi bu ñu génnul, liste laa yor. Jumelle Sénégal le 20, teg ko ci mbedd mi nag, lëngëre xool ñu génn ak ñu génnul. Ñana bindal leen ma tur yi. Diw yónneewul, xalif général tel yónneewul, diw ak diw yónneewuñu. Bind leen. Bas ñëwut, porte parole tel ñëwul, Tiwaawoon, Kaolack, ña si ñëwoon anañu? Ñëwuñu. Carotte, dédicace carotte, point. Y a pas autre chose. Réew mi bu ngeen génnee feete coupe ba pare, génn leen wax ci dajji tuur pus pour du ngeen ci génn wax, du ngeen ci génn wax. Waa génn leen wax ci kañ d'accord leen assumé ngeen dégg. Bordel de merde, du ngeen ko dégg. Waaye lii fu mu ko mën a waxee? Waaye ba suba, ba suba maa ngi dencaat économiser. Wér naa de, ñëw naa de. Góor jigéen rek fii ba législatif, man ak yéen góor jigéen. Aly Ngouille Ndiaye, boo tëddee góor jigéen, maa ngi fi. Antoine Diome, góor jigéen, maa ngi fi. Macky Sall, góor jigéen, di nga ko dégg parce que yaa ko nangu, yaa koy promouvoir. Yéenay toog di tëju ci bureau yi, ñu jox leen am réew, ngeen namp suñuy cuus ba pare di kattante seen biir. Dinañ ko wax. Sëriñ si, yéen a confisqué diine ji ba pare nag andiwu leen fi lu taxawal diine, andiwu leen fi sécurité, andiwu leen fi garabu mango, defaru leen fi puso, nanguwu leen pétrole, nanguwu leen gaz, lépp dem na. Ngeen teg bëgg koo teg ci laay laay ak jàpp gu metteeg dugg ci jàkk yeeg tabax. Te jàkk ya ngeen doon tabax, nit ñaa ngi fay kattante. Léegi lu ngeen defati? Armeel ya ngeen suul nit ñi, ña ngi fay kattante. Léegi lu ngeen ñuy waxati? Fekk waaye lii ku ko mës a gis? Jàkk ya ngeen tabaxoon ay milliards, 4 milliards ci benn waxtu, jàkk yooyu ñu ngi fay kattante di ay góor ak góor. Armeel yi ngeen ñu suul, ñu ngi fay kattante di. Waa léegi la ngeen ñuy waxati? Lan ngeen mën ci diine ji ak lan ngeen mën ci ñun? Wala da ngeen di xaar yomal xeyam? Foofu buntu contreplaqué amu fa de, feer a fa am, feer. Wasalaam. Wax lu dajji tuun ñu bon yi ngeen doon ci.